Ca Maison Blanche ca Amérique nar na indi jeexital ci nekkinu Sénégal. Ci naka moom journal bi mel ni ku koy l'expliquer ci xët mi, nee na les accords d'AGOA figurent parmi les premières cibles potentielles de l'administration Trump. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ba tey, nee na les politiques migratoires de Trump pourraient entraîner l'expulsion massive de migrants sénégalais en situation irrégulière aux États-Unis. Jamono ji ñi nga xamante ne ñoo di doomi Sénégal wala sax ñenn ñi nga xamante ne ñooy amal mbëkk mi ak tukki foofu te jaarul yoon, tukki gu jaarul yoon gi nekk na ci ña yéegu Trump ca États-Unis mën a indi njeexital gu yaatoo yaatu. Moom Direct News daal di ci def direct bu yaasoo yaatu. Moom journal bi xëyee kook ñun tey ci xën mu njëkk mi. Noonu tey sama matinal dina neex parce que am Sow ak Ka ñoo ma seex. Dama am Sow ci sama côté gauche, am Ka sama côté ndeyjoor, di dem dem nekk sama ginnaaw. Tey dina doy waar. Xam naa ne daal tabarkàlla tabarkàlla, ah, am ko Ka nekk sama ndeyjoor, Sow nekk sama càmmoñ, dem nekk sama ginnaaw, Sall nekk ci digg bi. Mu njëkk mi nee na retour de Trump à la Maison Blanche, ces menaces qui pèsent sur le Sénégal. Yenn ci ay menaces yoo xamante ne Sénégal war na cee am njàqare. Direct News loolu la xëyandoo ñun ci xën mu njëkk mi. Libération dama libéré ñun tey, nee na pôle judiciaire, fonds Covid, l'enquête de la DIC va au-delà des cas révélés déjà par la Cour des comptes. Jamono ji ak mbirum pôle judiciaire, wàllu enquête fonds Covid 19 yi nga xamante ne ñu ngi waxoon ne daa am ñu ko tungaañ, wàllu enquête bu DIC, division des investigations criminelles, ak fa ñu jëm ci xalaat la mu feeñal ci ay mbir, waaye tamit ca Cour des comptes ak la ca aajowu. Moom Libération ñëw na ci ñun, nee na en tout cas au ministère de la Femme, une bamboula bâtie sur le faux. Ca makkanuk jëwriñ ju ñu dénk wàllum soxna yi, gis nañu fa leen loo xamante ne nag jaarul yoon. Moom Libération loolu la libéré ci xët mu njëkk mi. Le Soleil la mu yéegal tey ci jant bi, nee na le ton des investissements, plan Diomaye pour la Casamance. Maa leen ko doon junju ci weer yi ñu weesu, ginnaaw ba ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di annoncé plan Diomaye pour la Casamance. Fan lañ ci toll ak fan la naka fan la wanante mu jéeg ay gëtëm? Le temps des investissements, jamono ji investissement yi daal dina tàmbali. Journal Le Soleil xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. 24 heures tey la mu yégal ci 24 heures bi, nee na l'ARTP prend les choses en main. Lu jëm ci wàllu doxalin ji ci régulation téléphone mobile yi, réseau yeeg la ca aajowu, ki war a jënd puce ak identification yeeg la ca aajowu. Moom 24 heures xëy na ko ñun, neen ARTP en tout cas fas yéene na ci amuk lëñbët akuk topp ak saytu. Journal bi xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi, nee na Dahirou Thiam, DG ARTP, malgré la clarté du texte, l'ARTP a consisté à travers lu jëm ci des missions de vérification effectuées à Dakar et à l'intérieur du Sénégal. Yenn ci ay vérification ak i lëñbët yu ñu daal di tàmbali ci Sénégal, rawatina ci Dakar, jëm ci wàllu réseau ak carte SIM geek nañuy fexe ba am carte SIM. Par exemple da ngay jënd carte SIM def ci sam tuuxi doona pare damm sànni. Loolu yëpp ak la ca aajowu war nañu am ak topp ak saytu gu gën a mucc ayib. 24 heures xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Réew mi Quotidien, rapport scientifique PJF, Farba Ngom ak joxoñu baraamu tuuma gañ ca jagleel, la plaidoirie de maître Abdoulaye Tine. Wàllum Farba Ngom ak joxoñu baraamu tuuma gi, rapport scientifique bi ñu daal di génn ak la mu fësal ci information, moom Réew mi Quotidien di ñu xam leeg la ca yëy yàbbi maître Abdoulaye Tine. Source A la mu xëyee njun tey, nee na il l'abandonne en brousse, jëm ci yenn ci ay ñaawteef ak i faat yi bakken ñu gën di nemmeeku. Waaye jamono jooju Source A xëy na ko ñun, neen l'inquiétude triple XL des nouveaux diplômés. Xam naa ne bu moom Mamadou Mohamed Ndiaye ñëwee dina ci indi leeral.
Ñoom ñi nga xamante ne ñoo di diplômé yi ak jafe-jafe yi ñuy dund fi mu nekk ni, diplômé sans emploi bari na trop. Ngay am say lijaasa ba pare te doo amub xëy. Lu ko waral, Source A ñëw na ci ñun, nee na daal jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom boroomi diplôme yi ñu ngi koy dund jamono jilee. Journal bi Source A xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Sénégal Angleterre en bonne voie, waxaale gi ñu nekk jëm ci Sénégal ak Angleterre, seen match gu ñu war a jouer di match xarito gayndey Sénégal, ñu koy xaar. En tout cas ñu ngi ci wax ji, ñu xool ba xam fan lay mujjee. Source A ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. L'info la mu informé, nee na les mises en garde de partisans du projet, ñenn ci ay ñuy sàmm projet bi la ñuy wax ngir ñu mën koo saytu, waaye tamit mën ci amuk garde. Ñiy tëkku naan projet bi du jëm kanam wala dinañ fexe nuñ ko na saxaale, bu yeboo ñu teg seen tànk, ndaxte nee nañu du ñu bàyyi benn yoon ku leen koy yàqal ci mbirum projet bi ak fa mu jëm. Lancement de la plateforme CRDP 2050, CRDP 50, waaw, Sénégal 2050. Xam ngeen ne Diomaye lancé woon na ko, président de la République. Nee nañ ñoom waa projet bi, nee nañ nag duñ nangu ku koy nasaxal. Moom l'info loolu la informé. Ñu dem ci lii quotidien, la mu yéegal tey, nee na l'ARTP durcit le ton. Jamono jooju ARTP mu ngay daal di dëgëral kaddu gi ngir indi modification ci téléphone mobile gi ak ñàkk a respecté identification gi ak la ci aajow. Lii quotidien loolu la xëyee ñun. Yor yor la mu yéegal tey, nee na mais que fait le procureur de la République? Jamono jooju lan la procureur de la République di def? Aw laaj la daal di sampu jëm ci prolifération des discours ethnicistes de soutien sur les réseaux sociaux, wàllum jàppalante geeg ak sànninte xeer gi ci mbirum waaso gi. Lan la procureur di xaar ngir autosaisir, ngir indi ci l'enquête, waaye tamit araftu ci, ndaxte lii jëmul kanam, mbirum joxoñu baaraamu tuuma geeg mbirum waaso gi ñu bëgg a teg ci kaw taabal gi. Affaire Farba Ngom, yor yor xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Laas nee na affaire Farba Ngom ba tey, la révolte au Fouta. Journal bi xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi, ay bokkam ña nekk ca Fouta mer ba futu la ñu def. Jamono jooju nous vivons une crise de l'éthique et de la morale, ñu ngi dund crise boo xamante ne mbirum éthique la ak morale. Loolu kàdduy Aminata Touré la, di ancien premier ministre, moom Aminata Touré Mimi. Laas ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci l'Observateur, nee na hold up en plein ciel, Air Sénégal ak jamono ji hold up gañ ca nekkee, jafe-jafe ya muy dund, son partenaire ak ñam ca àndal, la mu encaissé ci ay millions milliards lu toll ci 58. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, ñu ngi lay ziar Seydina Assane Ndiaye, macha Allah. Ci wàllu koppar, waaye loyer li ñuy loué ba pare di ko fay lu toll ci 58 ci ay milliards. Air Sénégal daal fi mu nekk dafa mel ni lu nekk ci sukuraat ak la ca aajowu. Moom l'Observateur nee na ñi ko encadré topp di ngacc ci koppar ak la ca aajow. Moom daal Air Sénégal taarkalla feebar la def, xaw ma nag kan moo koy faj. Ah, journal bi ñëw ci ñu, nee na 16 milliards 129 millions 206 mille 782 francs CFA pour la location d'un A321 cloué au sol depuis 2 ans. Doy na waar. 14 milliards de francs CFA pour un autre avion en panne depuis 7 mois. L'Observateur ñëw ci ñun ay koppar. Enquête damu ñëw ñun tey ci xët mu njëkk mi, nee na Diomaye Faye s'attaque à l'administration. Jamono jooju Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le président de la République, ci wàllu jub jubal jubbanti ci première édition camp, daal dina ci wax ci administration bi ak seen i doxalin, daal dina leen araftu ngir ñag ñu xoolaat seen toogaay. Les Échos la mu xëyee ñun tey, nee na l'APR vent debout, ses amis réunissent plus de 19 millions la ñu daal di dajale ngir xool ba xam nu ñu fexe ba jàppale seen naatango bi di Farba Ngom. Un jeune se pend en laissant une lettre d'adieu à ses parents. Kenn koo xamante ne dafa pendre boppam, bàyyi benn lettre ngir wax ay waajuram ne leen maa ngay dem. Ci Yàlla musal. Jamono ji lii faat bakken doy na waar ak li ñi lii yóbbee ñi ñuy faat seen bopp. Sud Quotidien la mu xëy ñu, nee na bilan de 4 mois d'activité du pôle judiciaire, pôle judiciaire financier judiciaire, voilà, financier judiciaire. Damaa naanagul café, soxna Mariam, naanaguma café. Financier judiciaire, Sud Quotidien loolu la xëy ñun, nee na la seconde mort de la CREI. Dafa mel ni pôle financier judiciaire dafa mel ni dafa am leen luy na sax ca biir mbirum CREI yi mu tàmbali ba pare di waaj a su faatu, moom lañ ca daal di nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ak na mu gisee ci doxalinam. Walf Quotidien nee na les détails d'un braquage, genn braquage gu ñu wax ne ci benn banque boo xamante ne wala benn hôtel bu ñu braqué di jël fa ay Yu bari. Moom Walf Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Tribune ñëw ak ñun ci ba tey banque boobu ak la ñu ca jël ci koppar. Nee nañ nag dañoo yor seeni ngànnaay yu am doole, dugg ca hôtel ba, jël fa lu toll ci 12 millions. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Le Quotidien nee na secousse ba nga xamante ne fekkee nañu ko fa ca bande armée boobu nga xamante ne ñoo daal di rek sàcce hôtel ba, maanaam dugg ci hôtel ba rek jël fa lu toll ci 12 ci ay millions ci suñuy koppar, échanger fa ay tir ak gendarme yi. Jamono ji da ngay mel ni kuy jouer film. Le Quotidien ñëw ceeg ñun. Vox Populi nee na braquage ci wàllu pistolet, génn seeni fusil di tiirante comme ñu nekk ci film. Vox Populi ñëw na ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, nee na record ci wàllum tàggat yaram, moom laa koy ndar keppe, bàyyi suñuy invité ñu daal di nuyoo, ku mel ni kii si Assane Ndiaye mi daal di yegsi, waaye tamit borom xibaar yi ci net bi, ah soxna Mariama Ka, ñun na moon ko lool, borom tagal gi taar kàlla, tey dafa tagal record. En tout cas la mu xëyee ñun nee na contrat du sélectionneur des A, maanaam gaynde Sénégal yi, équipe A bi, Pape Bouna Thiaw, bientôt régularisé. Fi mu nekk nii war nañu ko régulariser, mu war a amal doxalinam ci gaynde Sénégal. Balaa ñoo dem ci la pensée du jour, damay daal di jox Seydina Assane mu daal di nuyoo, dalal la, am mbégte, contentement tey ñu ñëwaat ci matinal Marhaban Sénégal. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu waa télévision bi.
Ñu lay fay.
Di nuyu sama naataangoo yi mu bokk ak plateau bi. Di ñëw tey rek di présenté wu Assane Ndiaye, nekk ci affaire secteur deux roues.
Deux roues.
Ci wàllu moto ak tout ce qui est mécanique et conduite moto. Waaw, di nuyu waa plateau bi yëpp, di rafetlu invitation bi.
Ñu ngi lay fay bu baax, macha Allah. Soxna Mariama Ka, namoon nañ la lool. Asu yaay temps da ngay yëg saa rek jël asu yaay dóor ko ci xeer yi, dem dugg ci ruq-ruqaat.
Gis nga, nekk ci activité yi rek, Gallo.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu suñu invité yi, di am mbégte indil leen xibaar yu gën a fës ci internet bi.
Incha Allah, ci kanam tuuti lay doon, ñu fas yéene ci ànd ak moom Kapulo, namoon ko lool nag, ah borom reportage yi, borom reportage yi, pël bu déggul olof wala fi mu nekk nii xoco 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 rek garaawul, après da nga débrouiller, dégg nga. Ñu ngi lay ziar bu baax, Seydina Assane Samba. Dégg nga liñ gën a fës ci internet bi wala ci xibaar yi mu jëm ci wàllu Farba Ngom ak joxuñu baaraamu tuuma gi, wàllu coowal politique, ñu bëri yaakaar ne moom la, ba ci mbirum Air Sénégal ba tey jafe-jafe yi mu ngay dund ci wàllu transport, donte ne gis nañ yenn ci ay matukaay yoo xamante ne jëwriñ ju bees jiñ ci sampoon léegi mu doon président bu l'Assemblée nationale jëloon na ko ci ay dogal ak ay mesures, waaye dafa mel ni dafa am arrêt ginnaaw changement yi fi jot a am yépp. Beneen bi ci des mooy mbirum faatu gi, ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi faat seen bopp wala ñuy jël seen bakkan ci anam yoo xamante ne yu jéggi dayo la, moo xam bu tali bi di rey, feebar di rey ñeneen ñi, nit ñi di rey ñenn ñi di rey seen bopp. En tout cas cin li féppay bax.
Sëñ Gallo, waaw, comme nin ko gisee rek ñun ñëpp. Daanaka damay commencer ci mbirum Farba Ngom. Parce que boo dégloo conférence de presse bi mu def, man jël na la wax, man def naa njaaxum, man damaa bëgg suuf. Waaw, mais loolu yëpp boo defee jël bëgg suuf, day fekk suuf si nga moom ko, waaye loo xam moomoo ko, loo xam alalu mbooloo ñëpp ko bokk. Ba pare ñu gis ay témoignages yoo xamante ne, ah surtout góor googu di wax ne gis naa néeg bu fees dell xaalis. Ñu war a laaj diggante 2012 ak léegi nu fi nit mën a amee loolu.
Waaye moom xam nga nekkul woon ci état tamit.
Wa yooyu. Yaa ngi ci état, ku jege président yaa ngi ci état. Yooyu ay wax yi ku daan saret la.
Nee na joxoñ ko woon, joxoñ ko woon.
Nekkuma ministre, Nekkuma nangam, nekkuma nangam. Te
Waaye est-ce que activité mayu ko woon pour mu am loolu tamit ñu am rafet njort ci moom? Est-ce que amul woon ñu gën a placé wu ngir ñu lañ
affaire yi. Xaalis kenn du ko luxus. Xaalis kenn du ko luxus, dañ koy liggéey. Gis nga le ministre bi nu fal sax di ko fay salaire, salaire ba da ciy dund, di ci dundal njabootam, di ci maye, di ci saraxe, moom rek mënu ko lekk. Te bu nu dajalee li mu nekk ministre, bu nu ko faloon ministre pendant 5 ans sax mënta am yooyu milliards.
Yow nag.
Parce que ñun xamuñu ko woon, ñun ñu ngi ko xamee ci wetu président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee ci nguur gi.
Waaw.
Voilà, xamuñu woon yenn activité lay def wala liggéey bi nga xamante ne moom lay def. Xëy na dafa am teraanga, peut-être am liggéeyam. Amu ñun nag, ñun suñu problème mooy il suffit nga jege état rek ñu daal di la am benn étiquette bu ñu la takkal.
Déet.
Xëy na nag lu yor boo yoree lu ëpp luy entendement doomu aadama, war nañ la lëñ bët xool li nga yor, fan nga ko jëmee, fan nga ko jëlee.
Xam nga ñun Sénégal du ñu am ay corps de contrôle. Corps de contrôle yooyu bu ñu demee ba gis ba wax lu mel ne CENTIF, Cour des comptes, OFNAC, yëpp ay corps de contrôle la yoo xam ne état moo ko teg.
Ah si.
Ñooñu nag bu ñu demee ba wax, c'est parce que li ñuy wax c'est avéré. Donc nag ba pare nga dégg nag li ci gën a garaaw, ces avocats di def conférence de presse naan dossier bi buñ ko gëstoo ñu bari dinañ daanu. Bu ne dossier bi buñ ko gëstoo ñu bari dinañ daanu rek, kon sàcc nga ca. Sàcc daf ci ne bu baax. Léegi nag na ñëpp daanu. Nun ay personne nit intéressé wuñu.
Très bien.
Nun alalu réew moo nu intéressé. Na ñëpp daanu ba xam.
Ñi ci laale lépp.
Na ñëpp daanu.
Bu ñuy jubal daal nañu jubbanti lépp.
Na ñëpp daanu.
D'accord.
Parce que gis nga góor googu, li mu wax dafa garaaw. Xam nga boo waxee, xam nga daan nañ fi dégg Moustapha Cissé Lo daan wax naan ñi fi yore immeuble te drogue lal ko. Ba pare góor gi ñëwaat confirmer ko ni tegal nan ma drogue nii ndax pour ma nekk ki nga xam te ne maa koy distribuer, weer wu ne war naa mën a wala semaine bu ne war naa mën a am 5 millions wala 3 millions.
Nee na waaw.
Kon loolu yaa anguille sous roche.
Yaa ngi sous roche effectivement.
Léegi nag moo xam olof nga, moo xam tukulër nga.
Ñu bañ ko teg ci wàllu waaso.
Non, nekkuñu ci yooyu.
Koo ak koo mënta doon.
Nekkuñu ci yooyu. Moi je suis alpulaar, mais dañu nekkul ci yooyu. Ñooñu di défendre yooyu nag, c'est parce que seen ceeba ci niin donc nag. Mais ñun, la jeunesse d'aujourd'hui, sa waay, lu jëmale dëkk bi kanam la ñuy wax.
Incha Allah.
Waaw, na lépp di leer, di tegu ci yoon.
Incha Allah.
Parce que nag gis nga dëkk bi nii, ñi fi yeewoo te di dundee riiba saa su ne ñoom ak seen njaboot danoo bari, kenn xam nu toll.
Day na waar. En tout cas, Seydina Assane, dégg nga li gën a fees ci boppu yéenekaay yi ci wàllu xibaar, bokk na ci coowal jàpp nañ ko ak reddition des comptes, CENTIF ak liy génn ci wàllu rapport. En tout cas koppari askan wi ak koo xamante ne laal nga ci te laal ba jaarul yoon, war nañ lañ bët. Waaye est-ce que yaakaaroon ne ñi gënoon nekk ci nguur, yoroon ay poste de responsabilité stratégique, gënuñu woon yelloo ci ñu lëñ bët leen mu siiw ne xorom?
Waaw, xam nga tey président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko dañu ñëw ne jub, jubal, jubanti.
Jubanti waay.
Kon ñoom bu ñu wootee ci loolu rek dañ cee war a dox. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku jàmm la, dëkku teraanga la. Kon bu ñu la joxee ay poste pour nga doxal ko, dafa di yoon nga développer secteur boobu. Mais mënuñu ñëw toog chaque année régime bu ñëw ñu ne ministre bi jël na ay milliards, jël na ay milliards. Loolu dafa jeex Sénégal. Parce que chaque fois boo xool pauvreté bi fi am ak baadoole yi dañuy gën a sonn.
Foofu.
Waaw, kon loolu dafa di yoon ñu taxaw ci. Lu am solo la daal.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf soxna Mariam, yaa ngi suivre actualité en tant que journaliste, macha Allah. Waaye tamit dégg nga ci wàllu waasu gi ñu ko bëgg a teg, ñu naan fii waa Fuuta la ak waa Matam ak waa Linguère ñooy jël di jàppale diw. Mbir mi daal mbiru yoon la, te koo xamante ne dañ cee laale wala ñu war la topp, ñu war la topp ni mu waree, mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Yaakaar naa loolu lañ ciy gën a xaar.
Man daal li ma gis mooy ñu bàyyi yoon def liggéeyam. Ñu topp dossier bi, wut ci ay solution yu leer.
Ndaxte dañuy lañ bët, parce que état boo gis ñaa état continuité la, ku yoroon saa su nekk alalu askan wi, buñ ca tolloo rek war nañ la ñëw ne la laaj la ne la yow li nga yoroon noo ko yore woon. Ndaxte déclaration de patrimoine loolu moo doon sens bi. Tey boo jëlee, boo demee ba wàcc, après boo wàccee nga mën a déclarer. Mais souvent ñiy jël, bu ñu jëlee déclarer, bu ñuy wàcc dootoo xamante suite bi nu mu toll wala lan lañ yoroon, li ñu yoroon fu mu toll. Xëy na bu ñuy dugg ci biir nguur mën nañ def déclaration de patrimoine, mais bu ñu wàccee dootul amati suivi.
Sëñ Gallo, xam nga ki nga xamante ni dafa taxaw ci digg assemblée, fu ne mu taxaw fa ne li ma jëlee fee indil la ko, diw maag yow a àndoon, ma jël nga jël. Kooku dafa yàgg def. Je comprends, tu es dans l'appareil étatique. Waaw, maanaam État bi, président ba ak ñi fi, yow yaay seen courtier.
Absolument.
Donc nag boo nekkee seen courtier rek, yaa ngi ci biir.
Yaa ngi ci biir, wallaay ndeysaan.
Donc loolu il faut vraiment mu leer quoi. Bu leerulee rek, ñun dëkk bi, ñun dañuy am déception quoi.
Du baax. Dañuy am déception.
Pare moo dugal boppam.
Te defe Defe naa ne nag Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, non, ñoom yabu nunu.
Moo dugal. Ah, yabuñu te dañ leen yónni yàq bi.
Yabu nunu yàpp boo xamante ne danañ bàyyi lii ñu naan ay boo ko laalee ñii dañuy daanu. Mani xoolal, nun nooy wax, képp ku ci bokk, moo xam sëriñ nga, moo xam loo doon, na yet bi dal sa kaw.
état nga, moo xam ne ko Na yet bi dal sa yaa ngi wax nga ne moo dugal boppam. Lu tax moo dugal boppam, soxna Mariam?
Boppam de. Bu defee conférence de presse di dafa confirmer pour man.
Ci nekk.
Selon moi dafa confirmer diir yu ñu koy waxal. Xaw ma dafa tiit, xaw ma lu ko dal, mais confirmer na lu ñu koy waxal.
Ndaxte ba yenn saa yi di nga dàq si ko, voilà.
Ba pare nag ñuy ñaan suñu kilifa diine yi, Kenn bu mu fi def intervention.
Ay ca.
Kenn nag bu mu fi def intervention. Ndax ki nga xam dafa jël alalu askan wi, yow nga ñëw di ko defal intervention, dafa mel ni kon yow miy def intervention bi, loolu da nga cee da la cee defal Mboqos, xaw ma nu koy wax noonu.
Ñu dem ci Nu mu tudd? Mbaqus.
Wala mboqus, wala dafa am neen nu mu demee.
Déedéet.
Beneen bi damay dellu ci li Serigne Cheikh Diane Sy Al Maktoum waxoon.
Ay ca. Del
Mu ne réew mi des fois ñi gis nit ñi di dee ay dee yu doy waar. Ñii di xaru, ñii di dee dee yu doy waar daal. Surtout ci jeunesse su léegi bi.
Absolument.
Donc damay dellu si waat si ñun nu ñuy politiquer. Parce que dans notre politique, il y a trop de mystique. Te kon sëriñ bi fi muy waxee dafa sori. Moo di que Sénégal dugal nañ fi ay étranger yoo xamante ne maanaam ci ay jinne sax yoo xamante ne dañuy defloo nit ñi yoo xamante ne duñ ko.
Waaw, dañ fay nekk ak ñeneen.
Moo tax mu doon wax naan nanu sang réew mi.
Réew Mi buñ ko sangul ci jàmm, sang ko ci deret, waaw, ci xol bu xol bu tàng.
ci ay Donc moom moo waral dañu dellu si waat ci njàngale moomu. Boobaa dinañ xam lan moo waral nit ñi di def yenn di am yenn melokaan.
Doy na waar, doy na waar. Yaa nañ si Yàlla dolli sutura. Ñu dem ci la pensée du jour. Soxna Mariam, dañuy dem ci Serigne Habib Sy Dabakh. Haj sànq xam ngeen ne ñu ngi doon dund ci ayu bés gi, gàmmu Jaksaaw. Ñu dem nag ci kenn ci doomi Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, di Serigne Habib Sy Dabakh, ak la mu wax. Ñu teewlu Samba. Serigne Habib nee na ku bëgg dund dund bu neex, téye sa làmmiñ ci nit ñi. Jamono ji ku bëgg dund dund bu neex, téyel sa làmmiñ ci nit ñi. Am na ñoo xamante ne seen làmmiñ moo leen di dugal ci lu nekk. Li ñu naan qui ne dit mot consent, xëy na ku waxul dara dafa ànd ci mbir mi, mais yenn saa yi nga ñàkk ànd ci mbir sax noppi ci, yaakaar naa ne mooy gën, ndax boo waxee wax loo xamante ne moo lay gën a dugal. Waaye tamit li ngay téye sa làmmiñ ci nit ñi mooy jël deru nit ñi di ci teg, te amaana yow yaa ngeeg lu ne weng loo xamante ne buñ ko waxoon àddina tukki. Yàlla mi ñu suturu, Yàlla mi ñu suturaal, xam suñu lépp fépp ak suñu lu ne fu nekk, bu doon xëy jékki saa yi guddi mu def ko ne ko ray mu ne bëccëg, bu boobaa àddina tukki. Donc bu fekkoon ne day jékki saa yi rek feeñal écran yëpp ci li ñuy dund, doomu aadama yëpp li ñuy dund, mu dugal ko ci biir écran yi, ñëpp di ko gis ci kaw asamaan, boobaa àddina tukki. Sëgëm Yàlla mi xamal mi la xamal sa lépp, mu ngi la ko gàddeel. Yow mi nga xam ne yaay doomi aadama, xam lu ne néew ci doomu aadama, téye sa làmmiñ wi fu nekk nga ne ko fa naam daraame di ko yàqal wala di ko def noo naka sa dul noonu. Bu tànk loolu dañul ci àddina bi wala dañul ci suñu diggante, da soxorante gi day gën di bëri, faat gi di gën di bëri, dellu ginnaaw gi di gën di bëri. Loolu Sëriñ Habib Sy xam ba tax mu ne ku bëgg dund dund bu neex daal, ñu bañ la joxoñ wala bañ na yaa fi waxoon wala yaa fi jëfoon, nga la téye sa làmmiñ ci nit ñi. Samba.
Waaw, sëñ Habib moom da di exemple daal. Te vraiment moom sax jub jubal jubanti bi moom soppi na ko. Waaw, dafa def ni jubbanti la wax. Jubal jub.
Jub.
Moom loolu la wax.
D'accord.
Ba pare amul benn complexe moom pour jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi, pour ni leen yërëm leen doomi adama yi.
Doomu aadama yi.
Doomi adama yi wàccoo nañu ak yéen réewu Sénégal.
Absolument.
Yéen la ñuy xaar, yéen la ñuy déglu. Kon man moom tey dafa refléter moom Abdou.
Macha Allah.
Waaw, moom lay refléter. Moom Abdou lay refléter. Beneen bi nag mooy Sénégal moom teeloo leen seen làmmiñ moom jafe na lool.
Du yomb de.
Bi internet xewee ba léegi, TikTok bi. Ah, ndegam léegi da ngay toog ni sax ngeen di waxtaan nii, muy manipuler portable, ndeke mi ngi lay enregistré.
Waaw, jël lépp.
C'est comprendre.
Absolument.
Moo tax ñun des fois dans certaines réunions dañ naan kuy dugg tegal fa sa portable.
Ñëpp teg seen portable ci table ji, ñu toog, ñu wax lu ñuy wax, nga xam kenn du mën a enregistrer kenn.
Kóolute amatul.
Mais jëkkër ak jabar sax léegi dañuy enregistré. Waaw.
Waaw si.
Dañuy enregistré, ku jekku sa morom rek daal ko ci def.
Doy na waar en tout cas.
Donc loolu moom vraiment.
Day na waar.
Teeloo nit ñi seen làmmiñ moom jafe na, mooy rek supprimer TikTok ak Facebook ak yooyu. Te loolu moom dafa naa ne pour supprimer ko fii dina métti loolu quoi, parce que dafa am ñoo xam ci loolu la ñuy dund.
Du yomb de ki.
Waxal nit ki pour dund.
Pour dund.
Et puis je reviens toujours à nos politiques qui utilisent certaines personnes pour ñu dem di yàq deru ñeen ñi pour moyennant recevoir quelque chose.
Après. Yaa nañ si Yàlla musal. Seen Assane, dégg nga li Serigne Habib Sy Dabakh wax. En tout cas làmmiñ yi fi mu nekk nii, boo bëggee dund dund gu sell, bul bëri looy wax. Waaw, nañ lay dégg lu néew te it nga téye ko ci deru gor ñi.
Waaw, kooku jàngal bu mag la. Boo xam ne tey Sénégal lu bëri lu yàqu, wax ci ginnaaw nit wala ci nit moo ko tas. Ay sëy, relation yu bëri, am na wax yoo xam ne moo ko yàq. Am na loo xam ne sax danga naan boo ko nettalee réew mi tas. Bu ko wax. Nit dafa am sutura. Mais dafa am yoo xam ne nag cas yoo xam ne mënoo ko bañ a dénoncer. Waaw, am yoo xam ne mënoo ko bañ a dénoncer, day nekk loo xam ne da nga ciy am preuve. Mu won ne li nga wax nii
Nga doon lanceur d'alerte quoi.
Merci, mu nekk loo xam ne dëgg la, kooku da nga war am taxawaay pour wax si.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Assane. Soxna Mariam, la pensée du jour, lanceur d'alerte yi dafa mel ni ñoom lay kii de surtout, mais waxuñ la nga alerte, wax alerte garaawul, man nga alerte ci lu baax wala loo xamante ne lu nasax la, ñu jël ci solution. Mais xool Mariama Ka ba mu neex la, nga yëkkati lenn loo xamante ne lu nasax la, teg ko ci deram ba kooku du jar dara ci àdduna bi. Est-ce que am jàmm, si ce que l'on dit n'est pas meilleur que ce que l'on pense, mieux vaut se taire. Bu fekkee ne li ngay wax gënul leer, gënul baax li nga xalaat, wala li ngay xalaat gënul baax, gënul leer li ngay wax, mieux vaut nga noppi.
Dëgg bu wóor la, Garo Daouda Sall, ndax gis nañ ne valeur bii di sutura dafa commencé disparaître.
Bu baax.
Tey da ngay am sa xarit, wóolu ko, confier ko sa secret. Nga dañ koy confier léegi léegi, balaa 10 heures nga gis secret bi ñëpp jot nañ ci.
Mu wax ko xaritam.
Yàlla boo ko gis sax ci réseaux sociaux yi. Day dem wax ko xaritam bu mu wóolu, xarit boobu wax ko beneen xaritam. Affaire bi dem tey ba affaire bi law te doo xam sax lan moo ko lawal. Donc sutura valeur boo xam ne la, mi ngi en voie de disparition. Te sos moo ko remplacé.
Sos.
Sos moo ko remplacé.
Man dama déggoon ñu ne sénégalais moom du sos waaye day yokk.
Ci sénégalais nu muy sosee noonu lay yokkee, ça dépend.
Def ka.
Parce que tey da ngay romb nit, mu sosal la loo xam ne teg ko sa der bi, fekk dara du si doon Parce que àndul ak yow.
Parce que àndul ak yow rek.
Da lay gis neexoo ko, mu ne Galo lii ak lii ak lii. Tey wax ko keneen, kooku dem wax ko keneen, ba affaire bi law. Fekk tey tooñ nañ Galo. Galo deful gis, boo ko waxee sax day naan loolu kañ la woon, ban Galo la.
Loolu fan Waaw, effectivement loolu dafa am. Maa ngi koy gis barki démb benn vidéo bu ma seetaan ndeysaan, balaa ñoo ñëw ci actu du net incha Allah. Waa ji nee na man daal dama jékki saay ñu dugalal ma benn vidéo ne damaa takk soxna, te man célibataire bu mag laa, ñu dugalal ma ba tafal ma kenn koo xamante ne nee nañ kii mooy sama soxna. Léegi nag man sama problème mooy nan lay def ba weddi ko ci sama famille yëpp ne leen takkuma, parce que samay waajur ñu ngi dëkk ba yaakaar nañ ne man damaa takk suuf wala damaa nekk ci damaa am soxna te waxuma leen ko. Te ñoom jël nañ internet bi, jël nañ ko ba taf ko keneen, beneen femme bu rafet, taf koog moom ne ko naan heure ménage def jaaro beeg xam nga loolu ñuy def rek.
Mais Gallo, Daa mel ni président Diomaye rek, bu ñu jëlee jabaram ji ne dafa am doom, publier ko fépp, bay wax clinique bu mu amee doom, bay wax di préparer ay ngénte.
xoolal loolu lan la mën a yàq. Clinique, voilà.
Xam nga loolu tooñ la. Te dara du si dëgg.
Mooy ñi nga xamante ne aussi da leen di rey, dugal ko. Chaque jour ñu gis fii diw dee na,
Waaw, def jooy yi sticker jooy.
Mi ngi Mi ngi bëri na fi, bëri na fi.
Ah, day na waar.
Kooku man jàpp naa ni warul am dara loo xamante ne war na ko ci def, parce que am nañu ko njëkk, ñu ko njëkk a subir loolu.
TikTok bi.
Waaw, donc.
Day na waar daal en tout cas.
Te nag boo dëkkee ci Facebook bi ak ci TikTok bi moom, ñu gars yi capturer sa yëf rek di la ko
Di la ko balancer directement.
Ça le problème.
Yal nañu Yàlla dolli sutura te dolli ñu aar incha Allah. Merci beaucoup ci la pensée du jour, Mame Dabakh Mansour, le choix de Serigne Habib Sy Dabakh. Nañu téye suñuy làmmiñ ci ñi nga xamante ne ñu moo di nit ñi, nañu maandu. Waaw, nañu maandu bu ñu bëggee am jàmm ci wàllu taxawaay ak la. Mamour mu ngi may tëkku, Mamour man ngay arafta, Mamour dem ñu ngi may tëkku, nee na ma voilà ba nga génn fi, waaye de garaawul, waxal lu la neex tey moom mooy loolu. Ayca, dañuy daal di dem ci actu du net incha Allah ci kanam tuuti, ñu fas yéene ci ànd ak soxna Mariama Ka mi nga xamante ni Xàmmee ngeen ko ci kër gi. Tey nag mu ñëw, daf ñu raaroon bu yàgg, toogoon na lu yàgg, jël congé. Sa congé gudd na, soxna Mariam, sa congé gudd na, incha Allah, sa congé du gudd na, waaye reprendre na incha Allah ci matinal Marhaban Sénégal. Xam nga Marhaban, damay dem jëli ñëpp, ñëpp lay dem jëli. Man ñëpp ku duggoon congé tey sa congé dina jeex. Équipe bi moom tubaarkàlla. Ñu war a ñëw nag ci actu du net, li gën a fës ci internet bi ci wàllu actualité ak la ca aajow. Ñu dem ah Haj Mamour. Soxna Mariam, tey da nga ñëw ak ñun ci actualité du net. Actualité du net lan lay concerné tey jii?
Mooy Gallo, li nga xam ne mooy moo gën a fës rek ci internet bi. Suñu yeneen naataangoo yi dem dugal ko, ñu jël ko tey xool yan pàcc ñoo si gën a am solo. Ñu indi ko.
Ñu indi leen Tey lan nga ñu tàmbaleel?
fàccee ko fi. Waa Gallo, xët bu njëkk ci internet bi dama koy tàmbali ak waa Dakar Actu. Syndicat bi nga xam ne mooy autonome des enseignants du supérieur, di SAES bu université du Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass. Ñu gën koo xam ci USSEIN, ñoo décrété 2 fanu grève. Grève bi nag tey jii lañ ko commencé ak suba. Bile communiqué nag ñoo ngi ko amal fële ca Kaolack, ginnaaw bi ñu alerté autorité yi ci jafe-jafe yi di université bi di dund.
En tout cas mu doon li ñu lancé comme ni nga ko waxee, mu doon bés boo xamante ne wala 48 heures de grève yoo xamante ne ñoom ñi di waayu seen xam naa si kanam tuuti Mamadou Mohamed dinañ ci ñëw ak les diplômés sans emploi, ñoom it defal nañ seenu taxawaay. Waaye wàllu njàng ak jàngale, Samba, ñoom it tàmbaliwaat nañ seen yëngu-yëngal, ndaxte yàggoon nañ di xaar ngir ñu gestu leen ci seen wàllu taxawaay, waaye tamit ci seen wàllu doxalin. Bokk na ci lañuy sàkku mooy protocole d'accord bi ñu signé woon ci seeni document, ñu joxoon ko nag ki nga xamante ne moo di nguur gi fi nekkoon. Nguur gi bi mu ñëwee aussi jox nañ leen, jël nañ mémorandum li nga xamante ne mooy nekk ci dossier yëpp, jagleel leen ko. Ñu amoon ak diggéeg ñoom ginnaaw ba ñu toogoon ak jëwriñ ji ñu dénk wàllum njàng meeg njàngale mi. Waaye dañu gis ne boobaak léegi France daal di xëddeen, gisuñu genn ko avancé wala ko taxawal, ba tax na ñu fas yéene yëglu. Nee nañu nag bëgg fas yéene mu ñoo yem ci mot d'ordre de grève bi nga xamante ne moo di 48 heures. Bu fekkee ne dañu ko def mu tàbbi ci noppi ku tax, dinañ ko dàbbaliwaat wala dem ci étape supérieure, mooy yeneen i jéego yoo xamante ne war nañ ko seexaat.
Waaw sëñ Gallo, man de dama xaw a am jaaxle sax tuuti. Je me demande nguur gi nii bi mu fi ñëwee léegi, ñaata weer la? Ñoom ñii di grève tey, li ñu doon ñaxtu, boo xoolee 5 ans ñu ngi koy ñaxtu, amuñu si saafara. Nguur gi bees gi soog a ñëw. Mais au moins nanu may nit ñi, parce que bu fekkee ñii bu ñu yëngatoo fi, ñii yëngatu fi, ñii yëngatu fee, ñii yëngatu fële, day metti.
Trop.
Qui laisse le temps à ces gens-là de diagnostiquer les problèmes, ñu xool naka lañ koy saafarawee. Mais damay am jaaxle lool ci intellectuel lu dëkk bi. Su la dénkee nguur, sàcc nga la fa nekkoon. Su la dénkee pour nga jógee pour nga jàngal nit ñi, jox leen xam-xam, yow sa la bopp yaa ngi ut fooy xare matt ba pare di indil nguur gi problème. Parce que tey jii ñoom ñii nii tey jii di décréter grève, mais ñi jàng lañu lor. Ñi jàng rek lañu lor.
Mais dañoo yëglu, xam nga aussi bu fekkee ne da nga laaj ñu ñëw ñu jox la, nga diggee, ñu toog lu yàgg gisuñu benn jéego boo xamante ne dalal na seen xel, est-ce que am nañ
Mais yàggagul nag. Yàggagul. Yàgg googu ñuy wax.
Bientôt.
Gis nga nguur ay weer du lu yàgg quoi.
Ah d'accord.
Nguur ay weer
matagul at de, waaw, matagul at de, matagul at.
Du lu yàgg quoi. Donc te man yëglu ni mu ko gisee mooy dem vers les gouvernants, nga discuter ak ñoom, ngeen waxtaan. Mais di grève rek jëmale fajar.
Jëmale fajar.
Pour man loolu mooy lijjanti mbir yi.
Day xaw a Du solution.
Loolu mooy lijjanti mbir yi. Loolu du solution. Moo tax ma ne les régulateurs yi nga xam te ñu ngi ci dëkk bi, war a dox tànk yi Mame Abdou daan dox, di jug di dem di wax. Buñ ko defee, yu bari dina jóge ci dëkk bi.
Dina génn ci dëkk bi. Assane, wàllu jàng meeg jàngale mi, transport bu ñu amee jafe-jafe, njàng meeg jàngale mi ñoom it ñu ngay yëglu.
Waaw, tey boo xoolee Sénégal, secteur yëpp a yëngatu. Secteur yëpp am problème, muy transport, éducation, lépp. Dafa nekk loo xam ne dafa yàgg ci Sénégal. Ay mouvement de grève yàgg nañ ko dégg ci université yeeg yooyu yëpp.
Mais nañ may tamit tuuti régime bu bees bi ni ngi soogee installé wu, ñu mën a doxal. Mais bu ñu ñëwee bëgg opposé wu comme d'habitude, li fiy xew moo fiy xewaat. Sénégal ñu ñëpp ko bokk, nañu ànd rek joxante liggéey loxo ñu liggéey.
Ñu liggéey, incha Allah. Xam naa ne ci kanam tuuti, Mamadou Mohamed, dinaa ñëw ak yow ci li nga xamante ne moo di débrief bi. Bu ñu jógee ci loolu, Dakaractu, beneen ban nga ñu indil ginnaaw le 20 ak 21, maanaam tey ak suba la ñuy grève, ñoom waa SAES, di 48 heures de grève.
D'accord Gallo, après dañuy dem ca Seneweb. Ñoom rek ci wàllum ñëw rek ci wàllum taxawaayu liggéeykat yu intersyndical administration bu Sénégal amal waxtaan, fas yéene nañu nag amal yëngu-yëngal, bëgg ñu gestu leen. Da
Comme ni nga ko waxee, mooy intersyndical des agents de l'administration sénégalaise. Ñoom ñooy yëngul ginnaaw waa jàng meeg njàngale mi. Ñoom it ñiy liggéey ci wàllu administration, ñoom it ñu ngi yëglu. Lan moo waral seen yëglu?
Waa daje boobu, daje bu ñu doon def fële ca Confédération nationale des travailleurs du Sénégal di CNTS ca Colobane, regroupé woon nag ay organisation yu bëri yu si mel ni ay yuy yëngu ci wàllum agriculture, wàllum élevage, pêche ak justice ak yeneen yu ni mel. Ñuy yëglu ci wàllum, ñuy yëngu aussi ci wàllum santé aussi, ñoo ngi fa woon, mooy SDT ak 3S. Commerçant yi yëngu ca wàllum commerce lu si mel ni Sinacom ñoo ngi fa woon ak yeneen organisation. Ñëwoon nañu fekkee daje bi, waxtaan si jafe-jafe yu ñuy dund, te boobu ak léegi nguur gi mel ni rek dégguñu leen benn yoon.
Moo mel ni bu ñu jógee ci wàllu jàng ak jàngale, dañuy dem aussi ci wàllu ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu jënd ak njaay, ñoom di l'intersyndical, waaye tamit ci wàllu administration. Fi mu nekk nii, donte ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko jéego ngir jub jubal jubbanti ci mbiru administration nu mu gën a gaawee, waaye nag gis nañu ne ba tey njaw des nu xambin ci seen doxalin, ndaxte gunge ga war ca ñoom intersyndical bi le regroupé woon li leen soxna Mariam léegi waxal limal ci ay ñu yëngu ci wàllu liggéey, nekk ci wàllu administration. Nee nañu nag la ñu bëgg mooy ñu xoolal leen gestion carrière gi ak maanaam seeni carrière, seen carrière ci administration, retraité geeg gunge geeg lu wàllu IPRES ak seen taxawaay nu ñu mën a def ba gën ko yokk. Waaye tamit fonction publique, agent yu fonction publique, nu ñu leen mën a intégré ci bu baax a baax ci seen liggéey, ñu généraliser ko aussi indemnité yi, mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amu ndey. Loolu ñu daal di ko teg ci suuf. Bokk na ci aussi wàllum retraité gi ñu yóbbu ci 65 ans. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo di liggéeykat yi, réforme système retraité gi sàkku nañu ko ñu xoolaat ko, jëm ci révision ak refonte des textes législatifs et réglementaires de l'administration devenus obsolètes, yi nga xamante ne weesu woon nañu ko te ba ñu ko tegee léegi yàgg na. Laaj nag soppar ñi, laaj nag jubbanti. Nee nañ na ci nguur gi daal di amalu nekkin bu ñu bëggee liggéey ba ñuy sàkku ci administration gën a mucc ayib témboog jamono. Ñoom l'intersyndical des agents de l'administration ñu ngi métti lu aussi autorités yi nga xamante ne ñoom la ñu teg mbirum revendication yi lee si nekk ca fonction publique. Olivier Boucal nee nañ nag ba léegi condition gi ñuy dund dafa mel ni dañ leen di tànqamlu ci seen ku woote wala ci seen taxawaay. Jamono ji nag ñoom liggéeykat yi ñu ngi xool dialogue la ñu bëgg, maanaam waxtaan ba juboo la ñu bëgg, toog indi ciy leeral. Lu ko mooy fii ak bu ñu gisul benn solution wala woote gi tàbbi ci noppi ku tax, dinañu dem ci vitesse supérieure, comme ni ñu koy waxee saa su nekk. Samba, mel ni bu ñu jógee ci jàng ak jàngale.
Daanaka man administration sénégalaise, moi je dis que ni lu suuxal Sénégal la, ñoom dañ ci bokk. Waaw, balaa ngay revendiquer quoi que ce soit, da ngay xëy heure di wàcc heure. Mais di xëy heure bu la neex, di wàcc heure bu la neex. Bu boo déjà pause bu ñuy jël rek dafa bari ci dëkk bu bëgg développé. C'est comprends? Ci dëkk bu bëgg développé.
Noppalu gi daa bari.
Waaw, nga jël pause boo xam te ne mooy loolu. Ñoom.
Mariama ngi nii jël pause kenn xamul.
Ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp. Waaw, parce que administration sénégalaise moom, te xam lu leen war def? Da war di pointer.
Heure de pointage.
Na Jean Collin doon def ci jamono yooyu. Jékki-jékki jël téléphone am woote ci sa bureau. Bu la woote ci sa téléphone kii, sa fixe bi lay woote pour xool ndax yow yaa ngi ci biir bureau bi. C'est comprends? Donc noonu wala nga xëy yow mi nga xam yaa jiite département bi, di ministre bi, nga jiitu fa ñëpp, ñëw taxaw ci buntu bi.
Très bien.
Ah Di filtrer.
macha Allah.
Ah donc gis nga gars yi, xam nga Sénégal problème bi lan la?
Lan la?
Commencé jubal jubbanti rek. Ñu kii comme ni leen wax ni leen ci biir ministère yi, bëggatuñ fi gis ay chauffe-eau, ay Tàngalkaayu café, ay frigo, bureau boo dugg frigo.
Frigo.
Non.
Frigo baax.
Rek xool boo defee yooyu rek. Ñuy ut yoon bu ñu jaar.
Noflaay ci biir.
Administration sénégalaise ñoo gën a suuxal réew mi.
Donc war nañ leen a gestu kon.
Di wàcc heure. Waaw, yow Gallo, boo ñëwoon tey ji ci bërëb di li tey ji, xoolal jam ñaajo ni mu sore.
Torop, wallaay.
Waaw, nga jël oto dem ba foofu di lijjanti benn kayit, ñu ne demaatal ba suba.
Demal ba suba.
Loolu waru mën a, da nga war a ñëw ñu defal la ko sur le champ.
Sur le champ.
Donc ñoom ñoo gën a suuxal Sénégal.
Trop, doy na waar. En tout cas, Assane, administration bi ñu ngay yëglu, war nañ leen a gestu.
Waaw, xam nga tey Sénégal boo xoolee administration bi, am na erreur yu bëri ñu def. Boo xoolee tey suñu domaine si wàllum matriculation moto yi, régularisation carte grise, administration bu ci liggéeyoon ak régime yi passé, kon état du am problème yi plaque matriculation yi.
C'est vrai.
Waaw, kon seen liggéey yàgg na am, yàgg na sooxe. Tey secteur bi li ñu am ci problème dóor yëpp, administration am nañ ci part de responsabilité, parce que matriculation loolu seen devoir la. Ba ci étranger dugg ci dëkk bi fees fi, yooyu yëpp seen liggéey la. Te mënuñu ko gérer.
Macha Allah.
Am nañ ko part de responsabilité.
Jërëjëf soxna Mariam. Ginnaaw bu ñu jógee ci intersyndical beeg seen i ñaxtu ci wàllu administration, fan la ñu jëm?
Dem Gallo Diacksao. Jëwrin bu yor wàllum énergie, pétrole ak mine di Birame Souleye Diop, moom daal dina rek rafetlu taxawaayu cité religieux bi di Diacksao ci wàllum médiation, jàng bi ak it jàngale bi ci wàllum diine ak lu ni mel. Moom Birame Souleye Diop moo fa daal di teewaloon gouvernement bu Sénégal.
Effectivement, ndaxte jaa xam ngeen ne gàmmu Jaksaaw maa leen ko doon dund ci junj ci njëlbeen, dund nañu ko ci weekend bi ci samedi, mu feesoon del ci njabootu maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy, comme ni ko maam sunu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh digle woon ci njiitalu Serigne Mansour Sy Dabakh, Serigne Habib Sy, macha Allah, Serigne ci ndigalu xalif général Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, njabootu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, njabootu maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy yëpp teewoon fa. Ngeen gis noonu moom jëwriñ ji, comme ni mu ko waxee, bi ñu dénk wàllum énergie ak pétrole, des mines ak la ca aajawu, Birame Souleye Diop, moom nag rafetlu Jaksaaw ndax taxawaay gi mu am ci wàllu diine ak ndimbalanteeg jàppalante. Bokk na ci la mu sa xamle sax moom Birame Souleye Diop, gunge nag ñi nga xamante ne ñoo di goxu Jaksaaw, goxu diine ji, ci ndigalu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam ngeen ne ci wàllu ndox ak wàllum énergie ak wàllum taxawaay courant ak la ca aajowu, moom Birame Souleye Diop fàttali importance bi ci état bi, nguur gi fas yéene séq ngir taxawu ko, rawatina dëkku cosaan bi, waaye tamit dëkku diine ji di dëkku xam-xam. Moom it ñamu àndaloon bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy autorité yu jëm ci wàllu diine ci Thiès, ku mel ni ki Amadou Ba, vice-président bu l'institution parlementaire ci fa nga xamante ne moo di waa PASTEF. Gàmmu gi célébré nañu ko ci anamin wu yaatu. Thème ba ñu choisiroon di « J'ai été envoyé pour parfaire les nobles valeurs », maanaam innama bu'istu li utammima makarimal axlaax bi ñu jëloon ci gàmmu gi. Macha Allah, Birame Souleye Diop daal di wax nag ñaari point yoo xamante ne Jaksaaw am na ko ci taxawaay ci xam-xam. Bokk na ci la médiation et la méditation, maanaam diggante dox jàmm ci diggante kër yi ak wax jàmm ci diggante kër yi ngir diggante yi gën a ratax, waaye tamit méditation bokk delloo fa sunu borom ci wàllu ñaan ak taxawaay bu mucc ayib ci wàllu diine. Moom Birame Souleye Diop rafetlu, rax ci dolli it rappeler volonté wu chef de l'État, comme ni ma leen ko junjee, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci Sénégal boo xamante ne day souverain, juste ak prospère, maanaam boo xamante ne lépp nag day moom boppam, lépp jaar yoon, waaye tamit jëm ca kanam, am yokkute gu mucc ayib. Serigne Habib Sy Dabakh moom profité ci occasion bi, comme ni nga ko waxee léegi, ngir nag sàkku ci autorité yi ñu xool jafe-jafe yi askan wi dund ci wàllu faat gi ak anawin woo xamante ne yu jéggi dara la, waxin yu nasax yi ñu di ko seetlu ci yenn gox goxaat. Bokk na ci aussi lépp loo xamante ne war nañu ko jëfee te ànduñu ceeg askan wi wala askan wi àndu ci, ñu gën a xool nu ñu waxtaanee ba juboo te mu bañ a am xiiroog ŋaayo wala kumba am ndey kumba amul ndey, boo doon tegi ñu daal di ko teg ci suuf. Il a évoqué à ce propos les enseignements prophétiques insistant sur la discipline et la vérité tout en mettant en garde contre la haine, la jalousie, maanaam mbirub boddit konteeg siisanteeg ŋaayoo gi Ak jalousie yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku, moom Serigne Habib Sy Dabakh daal dina ko fàttali ngir ñu bàyyi ci xel bu baax. Mu doon lu am solo njàngaleem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca dab ca fa nga xamante ne moo di Jaksaaw. Dinañ ci ñëw incha Allah ci yeneen i jotaay ci nu mu gën a yaatoo. Ci leneen lu ñuy dem, soxna Mariam.
Ñu dem, Gallo, ci vidéo du jour. Ñu des ba léegi fële ca Jaksaaw. Am benn vidéo bu ma leen fa jëlalee, muy relater histoire maam Seydi Hadj Malick Sy, fu mu nekkoon ca Jaksaaw. Dama leen di bàyyi rek ngeen def ab découverte, mu doon vidéo bés bi.
Mu doon vidéo bés bi.
Ba 59, 58, sëñ Abdou daan romb rek di dem. Boobu installé segul, ñëwagul. Ba 59 nag ci la installé Jaksaaw. Bi mu ñëwee, maamu kii muy bàyyi su Jóob mi nga xam ne moo àndoon ak maam Seydi Hadj Malick ak yenn mag yi fi desoon, ñoom ñoo amoon xel mu day ni ne néegu maam Seydi Hadj Malick duñ ko bàyyi noonu. Dañuy ut ay jënu yiir samp ko, wërale ko. Jënu yiir moom foo ko samp yaakaar ne suuf du ko gaaw a lekk. Ñi ñëwee ñu ne ko fii moo nekkoon seen néeg bàyyi. Yàlla dogal sëñ Abdou bi mu ñëwee yëndu ko seet. Boobu bi mu ñëwee benn mbaar la fi nekkoon, amu fi nekk bi muy fanaan, mbaar la fi nekkoon. Mbaar la daan fanaan, ñun daan fanaan ci biti. Ba Yàlla dogal bi mu ooyee waa Siin Jolof, ñoo ñëw di ay mbokkam, ne leen na ngeen ñëw ngeen defar seen néeg bàyyi Seydi Hadj Malick. Maxtaar la boole woon ak ñoom. Maxtaar nekk bi ñu ñëwee, bi ñu wàccee, Maxtaar moo nekk sama diggante ma ak ñoom. Maxtaar ñoo daan ànd di leen toppatoo, di leen teral. Bi ñu ñëwee néeg bi yii foofu lañ ko yettee. Sàkket la ñu indi woon, sàkket bépp ñaari per, foofu lañ ko ràbbee, rabat nga xam ni foofa, defar bant yi foofa, boole yëpp sëkku ci oto ñëw. Dañoo gaari seen oto rek, ñuy posé par benn, di posé par benn rek. Montage bi matul 2 heures de temps, ñu taxawal néeg bi. Booba ay per la woon, dañuy monter rek daal di takk mu dëgër. Lii ngeen miiree nii, benn mbokkam, xaritam, di taalibeem, soppeem, moo ko ne: "Bàyyi, dama bëggoon nga may ma comme néegu ma Seydi Malick pour ma tabax ko." Mu ne ko: "Déet, mën naa laa may day nga wër la ko nii ñu tabax ko, waaye jànk bi bu ko kenn changé, nañ ko bàyyi nii. Su ko defee fu mu màggete rek ñu beesalaat ko. Mooy tax ñu xam ni néegu cosaan la." Loolu moo waral ñu bàyyi ko noonu te jël tabax yi wërale ko nii rek bàyyi ko fi. Waaye ñu ko bëgg tabax bari na, tabaarakallaahu. Waaye góor gi ci mbaaxam moo bëgg mu ku ñëw rek xam ni fii néegu cosaan la, moo tax ñu bàyyi ko nii. Waaye nag ku fi ñëw di ziar rek dañ ma woon place bi. Ñu bari xam nañ ko, am na ñoo xam ne dañ fi ñëw guddi sax dugg ci néeg bi ziar dem seen yoon. Waaw, loolu moo ci sànni fii. Moo tax bi mu ñëw fi boobu dara nekku fi, boobu dara nekku fi, tabarakallah. Bi mu ñëw ci sak mbaaru sàkket ci la daan fanaan, ci dugg ci biir tindi ba Yàlla dogal mu taxawal li mu taxawal yépp fii tey.
Waaw, waaw, waaw.
Solo mag ñi daal léegi changé nañ tabax. Saa yoo ñëwee mu am lenn lum lay fàttali. Waaw, mu am lenn lum lay fàttali, moo gën ñu jël ko changé ko de telle sorte que caaj ba mu am wala image ba muy am ci wàllu rappel ci fii mooy bërëb bu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, fii maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy fanaan na fi, fii maam Cheikh Seydi El Hadji Malick dugg na fi, fii maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy ñaan na fi. Yaakaar naa ne day am solo lool ci taxawaay. Mamadou Mouhamed Ndiaye Georges, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, am mbégte, contentement. Tey ñu ñëwaat ci décryptage de l'actualité nationale. Dinañ ci ñëw léegi ci kanam deuxième partie bi. Waaye gis nga découverte bi rek fi ñu toll jëm ci néegu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Diacksao. Mag ñi daal fu ñu dem dinañ fa samp loo xamante ne histoire da koy téye. Donc du lu jot rek war nañu ko changer wala war nañu ko tabax. Dafa am ay zones yoo xamante ne patrimoine la, dañ koy respecter, bàyyi architecture bi ni mu meloon ngir muy mën a fàttali.
Macha Allah, Gallo,
Di leen nuyu encore une fois, di nuyu ñëpp ngi saan à travers plateforme yëpp. Di nuyu ma fekk ci plateau bi. Et pour wax ci li nga mujjee wax ni rek, par rapport ak néeg bi nga xam ne moom la góor gi baax gi doon nekk. Pour garder architecture bi. Loolu day nekk aussi mu tax ñu am authenticité bi. C'est-à-dire ku fay dem xam ne ci condition yi néeg bi maam ni la meloon. Moo ko gën a jox valeur sax que buñ ko yokkoonte def ko néeg boo xam ne daf ko méngoo ak jamono ji nii. Peut-être nag mën nga ko gën a dëgëral, ñoŋal ko, mais nga garder architecture bi. Mooy tax sax aussi. Parce que ñu ngi wax ci mbiru tourisme religieux. Ndax lu am solo la. Mais pour nga gën a favoriser aussi nit ñi di ñëw foofu, il faut bu ñu fa demee ñooy fekk lu leen di fàttali que ni ci conditions yi, même image bi la fi ñi nga xam ne ñoom lañ fa doon màggal nekkoon. Daanaka kon soo ko bëggee aussi rénover tamit, fexeel nga garder architecture bi, gën ko dëgëral, rafetal ko, mais mu garder aussi la fa nekkoon, dina tax mu créer gën a créer attraction.
Macha Allah.
Loolu moom di ci profité encore di ñaan Yàlla tas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Et di ñaan aussi ña fa nekk di ko doxal, Yàlla dëgëral leen.
Amiin incha Allah.
Bañ mën fa nekk ay at yu bëree bëri.
Amiin incha Allah.
Lu am solo la ñuy def.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu daal di dem ci leneen ginnaaw vidéo du jour. Soxna Mariam, lan nga teg?
D'accord Gallo Daouda Sall, ñu ñëw rek ci photo bés bi. Photo bu ma leen indil tey nag mooy photo Serigne Babacar Sy. Mu ànd ci nag ak benn kilifa bu nekkoon fële ca Égypte.
Est-ce que xam nga kilifa gi kan la? Hadj Mamour, gis ngeen photo bi. Mamadou Mohamed, xam nga kii kan la? Kii Serigne Babacar Sy àndal nii mooy photo du jour. Xoolal, xàmmee nga ko? Xàmmee nga ko? Ah, xaaral ñu jox Assane. Kan la la jox? Ah, Assane de.
Assane de.
Ñu xool, jële kii Assane, jëlee micro bi. Voilà image bi sëñ Babacar kii àndal nii ak kan la la jox?
Kii nag wax
Ma les anciens ñoo koy xam nag, anciens yi.
Xàmmeewu ma ko nag.
Ñun booy yi moom duñ ko xam. Samba, kii kan la? Kii ànd ak sëñ Ah.
Gamal Abdel Nasser. Gamal Abdel Nasser.
Yaa yëkkatil micro bi.
Gamal Abdel Nasser.
Effectivement, Gamal Abdel Nasser la, ancien président bu Égypte. Ah voilà, mais soxna Mariam, photo bi dafa am lu ci ne. Lu tax ngeen di ñu photo bi?
Waa kañ Gallo, photo bi nag bi ngeen di gis ni moom du photo bu baax bi, daa mel ni rek dañ ko montage. Mooy réseaux sociaux yi moom, xam ngeen temps yi loolu lañ jël. Dañuy jël photo bu baax, jël vidéo wala image bu leen neex taf ko ci. Bii nag du bu baax bi, Gallo Daouda Sall.
Bi kon montage la.
Montage la.
Intelligence artificielle la, te boo gisee da ngay yaakaar ne vrai photo bi la.
Waaw, ma indil leen photo bu baax bi léegi.
Photo bu baax bi ban la?
Photo bu baax bi mooy photo fu mu àndee ak Baye Niass.
Maam Baye Niass.
Maam Baye Niass, waaw. Xam ngeen Nasser mii nii, maam Seex la bokk ak jamono. Sëñ Seex Tidiane Sy Al Maktoum moom la bokkaloon jamono.
Effectivement.
Moom la sëñ Seex Tidiane Sy Al Maktoum joxoon cadeau gaynde gi, yóbbul ko ko ba foofu noonu.
Mu ngi noonu. Kon mooy photo bii nii.
Photo bu baax.
Vrai photo bàyyi nii, Samba. Gamal Abdel Nasser ak Maam Baye Niass ñoo toog nii aligné. Mais nag gars yi dañoo del ci intelligence artificielle wala montage, génnee Mame Baye Niass, dem dugal ci photo sëñ Babacar Sy, mu doon montage noonu. Boo gisee da nga yaakaar ne vrai la, alors que ne jamono boobu jamonoy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñoom la nekkandoowal, ndax jamono jooju ci la Maam Cheikh nekkoon ambassadeur bu Égypte, ambassadeur Sénégal bu Égypte. Soxna Mariam, li ngay wax mu am na photo bi mu koy jox li nga xamante ne mooy gaynde gi, benn gaynde boo xamante ne maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jëloon na ko ngir jox ko ko comme cadeau. Gis nga noonu ñaari photo yi, bee mooy vrai bi, bii mooy fausse bi. Bi mu ànd ak sëñ Babacar Sy bi du vrai, mais bi mu ànd ak Mame Baye Niass bi, ndax gis di ngay gis yenn photo sax moom Gamal Abdel Nasser mu joxante loxo ak ki nga xamante ne mooy Mame Baye Niass, Cheikh al Islam, di ngeen ko gis ci.
Boo xoolee ci photo artificielle bi, boo xoolee liñ ci changé bopp bi la.
Bopp bi, voilà, gis nga, voilà, effectivement, gis nga intelligence artificielle ak fi mu toll, yenn saa yi da dinañ la wan loo xam te ne nga yaakaar ne bii mooy vérité, alors que ne avancement bi moo toll foofu. Ñu wane beneen photo boo xamante ne ñoom ñaar ànd nañ joxante loxo, muy Mame Baye Niass ak Gamal Abdel Nasser. Mamour, bu fekkee ne yemb na ci jamono jooju, mu nekk ba tey image bi koy justifier, gis nga nii Moo nekk nii ñoom ñaar yi mooy bu baax bi.
C'était le 23 mars 1961.
Voilà, 23 mars 1961, mu doon lu yàgg lool. Pour wan ne leen ne maam Cheikh bi mu nekkee ambassadeur, gis ngeen photo bu ñu yàgg di gis, xoolal noonu, am na photo bu ñu yàgg di gis maam Cheikh yore benn gaynde nii, mu ngi nii, voilà, bii la. Gis nga nii, ñu ne gaynde gi ci la ko jëloon pour yóbbul ko cadeau.
Waaw, ca kii ba, ca Parc Hann.
Ca Parc Hann, waaw, moom la jëloon gaynde gi ngir jox ko cadeau ki nga xamante ne moo di Gamal Abdel Nasser en tant que bi mu nekkee ambassadeur bu Sénégal Égypte. Donc seen photo. Mais léegi ci tolluwaayu jamono, Samba, bëri na lu ñuy changer ci image, di jël photo kilifa yi di leen coller, te alors que ne du ay photo vrai. Loolu war nañ ci bàyyiwaat xel bu baax, nañuy def attention ci ñi ñuy identifier.
C'est vrai, c'est vrai, dafay am. Des fois sax nga gis ay photo yu extraordinaire yu doy waar. Ñu jël la simi la ba nga set, teg fa sa bopp. Mu mel ne yow yaa nekk nii.
Waaw,
yow mi nga xamante ne nag xamuloo lii, doo ko mën a justifier. Ñu koy seetaan tamit te xamuñu lii, surtout say mbokk. Yàlla boo am soxna ak yooyu, duñu ko mën a justifier.
Déedéet, déedéet.
Dañ naan non, kii ndekete bu génnee ci kër gi di dem foy, di def gis nii.
Lii la def.
Fekk na am na ñoo xamante ne loolu mooy seen intention, uniquement pour du chantage. Pour au moins ñoom it dafa jëlee dara.
Macha Allah.
Xam nga, yooyu dafa nekk parce que àdduna moo développé de telle sorte que léegi, ah, des fois ñu ne la sëñ bi moo feeñ fee.
Waaw.
Mu ngi nii ci mur bi. Nga ñëw ba ci mur bi, boo ci tegee sa loxo ndox lay nekk. Ndox lay nekk. Parce que mën nañ jël sa image mi, man mën nañ jël sama image, sànni ko ci jaww ji. Ma nekk nii ci jaww ji taxaw. Fekk dafa am machine buy def loolu. Ñu yaakaar ni Samba moo taxaw nii.
Ci kaw, voilà, moo nekk ci kaw
moo taxaw nii. Feeñu na ñëpp ñëw. Ndekete gars yi ñoo ko def noonu. Boo laalee mur bi mu nekk ndox.
Avancement jamono, Mamadou Mohamed, en tout cas fi mu nekk nii moom il faut s'attendre à tout.
Waaw, bon, lu xaw a doy waar la ci benn côté. Même bu nekkee tamit avancement technologie dafa war a nekk luy indi njëriñ, mais pas luy tax luy créer safaan. Ndax tey jii lu ci mel ni Photoshop yi ak IA yi tax na yu bari ñu mën ko defar ba mën ko illustrer, mais pas nag di ci indi loo xam ne day yàq. Mu nekk lu mot a bàyyi xel. Et aussi surtout ci côté média yi, comme li ngeen def nii. Nekk na ci lu am solo. Que genre mel nii mooy tax aussi parfois image yi dem ci réseaux sociaux yi ngeen di ko gëm. Nga am possibilité la ko déconstruire. Parce que média li ko différence ak réseaux sociaux mooy média crédibilité la war a am.
Waaw oui.
Lu ñu fi war lu ñu war a vérifier la. Ci kenn ko bu baax ba nga xam ne boo ko waxee dañ ko war a gëm.
Macha Allah.
Te liggéey am na solo. Ci gën a góorgóorlu ko am na ñoo xam daanaka si yàq la ñuy dox.
Waaw oui.
Am ñu fi nekk pour di dëggaat li nga xam ne mooy tax nit am confiance ci di xool télévision.
En tout cas war nañ di ko saytu bu baax, Seydina Assane, ba ci affaire permis yeeg yooyu sax naa ci ñëw léegi. Fraude bi ak fi jamono toll, mën nañ la tegal léegi benn passeport boo xamante ne da nga naan lii impact, ndekete yoo fi ñu ko jaaree la rek. Tabarkalla, yéen da ngeen ciy taxaw bu baax ci sensibilisation, Seydina Assane.
Waaw, ñu ciy taxaw bu baax, am nañ ci taxawaay bu baax. Parce que loo gis rek am na équipe boo xam ne moo war a gérer wàllum contrôle bi. Parce que ci contrôle yooyu, vérification yi, si ngay gisee faay yooyu yëpp. Waaw, contrôle moom dafa baax ci domaine yëpp, muy ci image bi, muy ci papier yëpp. Dafa am contrôle. Waaw.
Loo xamante ne moo koy saytu. Soxna Mariam, en tout cas merci beaucoup ci li ñu indil.
Waa kañ Gallo, merci beaucoup, di leen remercier, di leen jox dig daje aussi seen beneen numéro matinal, incha Allah.
Jëm ci wàllu li gën a fees ci internet bi, incha Allah. En tout cas mu ngi noonu, te ñu ngi partagé photo yooyu yëpp ci photo yoo xamante ne ay fausse la. Donc nañuy xool bu baax li ñuy partagé ci ay image, rawatina image yu kilifa yi. Dañuy daal di dem jëli clip du jour, la transition, ànd ceeg waa Firqatu Tawfiq bi sirri salaatil fatihi. Ñu daal di ñaan ni ñu tàmbalee semaine bi ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañu ko yeggaleeg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ay ci Seydina Maam.
وسر سرها العظيم المانح، وجاه قدرها وحق قدرها، مقدارها الرفيع ما أسناها، لكونها منيعة القلوب، وكونها خافئة الذنوب.
وكونها شريبة الخيول،
وكونها دافعة الشرور،
فوزا لمن لازمها في العمر،
ولا يلاقي داها كل العوز،
من يكتفي بها عن الأحزان،
ينال ما يروم من قريب.
أدعوك يا حي ويا قيوم،
دميرة الأعداء يا عزيز،
ونجنا من شرهم وكيدهم،
ومكرهم وظلمهم وبعدهم،
وأن تحيل بيننا وبين ما
أتى إليها منهم ونبا.
وصححا لنا بها الأجساد،
وطولا لنا بها الأعوام،
واغفر لنا واغفر لوالدينا،
ولشيوخنا المجاهدين،
وأن تميتنا على الصواب.
فاقبل لنا ربي على التواب،
Tawfiq. En tout cas, merci beaucoup ci xasida bu am solo boobu nga xamante ne indil ngeen ñu ko. Yal na Yàlla mottali yéene te nangu ñaani, incha Allah. Jël nuyoo yi rek ak ziyaare yëpp teg ko ci al mursidul am li tarixati tijaniya, Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Yal na Yàlla gën ko dëgëral, mottali yéene yi ci kanamu njaboot gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy ziyaara bu baax, ziyaara njabootu Moustarchidine wala Moustarchidaat yëpp, jël nuyoo yi teg ko ci ki nga xamante ne moo di responsable moral Seydi Mouhamadinil Moustapha, ak ànd ceeg ki nga xamante ne moo di capitaine Seydina Cheikh Ahmad Tijane Sy bu Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Yal na Yàlla gën a mottali yéene barkeel ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas, clip du jour, saa yu ma ko tegee rek sama xel day dem ci ñëpp ñi nga xamante ne ñooy xëyandoog ñun. Soxna Anta Fall bu Serigne Babacar Sy bu Serigne Cheikh bu Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, waaye tamit di nuyu di ziyaara ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel jamono ji ak fu ñu mënti nekk. Soxna Anta Fall bu Serigne Babacar Sy bu Serigne Cheikh bu Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di feddali suñu kóllëre rek suñu cofeel ci moom. Serigne Moustapha Sy Demba moom noonu lay commentaire, moom saa yu xëy rek day jël commentaire am yëpp daal di ko teg jëm ci cofeelam, di daanu daanu yoo xamante ne moom bu day daanu yu leer. Moom soxna Anta moom ay daanu yu leer yu garaaw lay daanu, macha Allah, di envoyé ay billets yu bëree bëree bëri ak ay palaat yoo xamante ne day fees del, tabarkàlla. Yal na Yàlla mottali. Ñu ngi ziyaara sëriñ bi ak ñëpp ñëmu ca bokkal, incha Allah. Soxna Kumba Dieng, bàjjenu gox, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Nee na mu ngi ziyaara ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñu ànd ak waa émission bi yëpp, ñu invité yi ñëpp. Nee na mu ngi leen di nuyu. La Salihaat, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah. Bàjjen Kumba Dieng ak ñamu ca àndal ñëpp, famille bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Soxna Umu Kalsum Diallo, yal na Yàlla barkeel te mottali yéen yi, incha Allah. Seen matinal Marhaban Sénégal, ñu ñëw ci la deuxième partie, ñëw nag ci wàllu décryptage de l'actualité nationale, donte ne tàmbali nañu ko depuis ca li gën a fees ci bopp yéene kaay yi. Tonton El Badou Ñing, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Oustaz Mohamed Samb, Daayira Rahmati, day takk soxna, incha Allah. Maanaka félicitation, loolu moom baax na ci, war ngaa wàll. Oustaz Pape Amadou Diouf, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara. Baye Paquet Dia, ñu ngi koy ziyaara, sunu papa jooju, yàlla na Yàlla barkeel, mottali yéene yi. Baye Ibrahima Wadd, soxna Assu Ñang, mama Assu Ñang, Baye Birane Wayel, ñoom soxna Daba Seck borom koli ak waa soppe Asfiyahi national yëpp, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen bégee. Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ñëw ci décryptage de l'actualité nationale. Bokk na ci waa réseau ñi nga xamante ne ñooy les diplômés sans emploi, daal di doon nañ def ci ayu bés gi benn rencontre bu mag jëm ci wàllu xëy mi ak la ñu tegoon ci taabalu état gouvernant yi. Ndax woote gi dafa tàbbi ci noppi ku tëx wala lan ngeen ci fas yéene ak lan leen lan nga ñu mën a tënkal ca ndaje ma?
Macha Allah Gallo, jërëjëf encore une fois. Et comme ni mu ko waxee nii rek, le mardi passé, le 14, def nañu benn conférence de presse comme ni ñu ko annoncé woon fii le lundi. Conférence de presse bi, comme ni ñu ko annoncé woon aussi, dafa nekkoon yëglu rek, fàttali par rapport li nga xam moo fa yàgg a nekk comme revendication wu les diplômés sans emploi pour participer ci effort construction nationale bi. Et ñu abordé woon fa ay points yu ci mel ni organisation régulière des examens et concours. Aussi ñu réviser aussi conditions yi nga xam ne ci la ñuy dugalee nit ñi ci fonction publique, te lu ci bari nekk ci affaire clientélisme ak népotisme. Ñu war ko seetuwaat malgré amoon na ay annonces yu baax nag yu ci ñi ñëw nii defoon depuis bi ngi doog a ñëw, audit bu ñu lancé woon. Mais comme gis ñoo résultat, ñoo yëglu. Demaat encore.
Audit yi ñu defoon noonu ba léegi dara
Audit, waaw, moom audit yi ngi lancé woon pour audit recrutement fonction publique yi. Bon, daal mën nañu siw lañu ko, mais boo liiree ci déclaration politique générale u premier ministre bi, mu ngi ci wax ne am na 29 000 fonctionnaires yoo xam ne dañ recrutement yoo xam ne dañ leen dugal sans compétence, c'est-à-dire dañ leen jël ba pare xamuñu fu ñu leen lu ñu mënee, am lu ñu war a def.
am Lu ñu mënee.
Ku dénoncé loolu, donc mën nañu wax que ni moom jot na ci audit yi daanaka. Mu gën ko fësal, xanaa kii lañ ciy wax. Bokk na aussi ci ponk yam doon nañ ko fa développé, ñu rationaliser structure yi nga xam ne ñoo yor ci wàllu emploi yooyu noonu. Am FONGIP, FONSIS, pourquoi pas def ko benn guichet unique. Parce que ku ne nekk ci benn côté def benn politique d'emploi, buñ ko boolee moo nekk li nga xam ne mooy gën a rationnel. Et comme ni nga ko waxee noonu aussi, yaakaar nañ ne tombewul ci nopp ku tëx. Parce que ci Conseil des ministres bi am le mercredi, le lendemain rek, dañ ciy dégg mesure yoo xam ne presque ça va dans ce sens.
Genre tontu la.
Waaw, parce que boo déggee mu ne dañu bëgg recadrage encore ak audit ak recadrage programme xëy ndaw ñi. Am programme bu amoon solo la ci niñ ko annoncé woon. Mais dans la pratique, ci régime bi fi passé, dañ ci gisoon lu doy waar loo xam ne népotisme doon xool nurul ak xool noo gérer say clientèle politique, say militants, mais doxul woon ci li nga xam ne moo dem ci cadre convention état employeur. État mën na jël entreprise di ko defal ay remise gracieuse, defal ko ay, di ko fayal moitié salaire, muy fay moitié. Loolu mooy convention état employeur. Bu waree fay par exemple 200 000, état ji fay la 100 000, nga fay 100 000. Day tax aussi mu indi adaptation ci les jeunes diplômés ñu doog a jóge université, di leen adapté ci entreprise yi. Malheureusement, état doon na ci jox ay subventions entreprise yi bari ci programme xëy ndaw mi ci cadre ba lu duggoon, mais doxaluñ ko ni mu waroon amee. Ndax dañ ci dégg ñoo xam ne sax tey jii du benn diplôme, du benn compétence dugal leen ci. Bu ñuy ñëwee annoncé ay rupture ci loolu, dañu constaté ko nekk la ñu rafetlu encore. Et boo xoolee même ci rentrée solennelle des cours tribunaux bi, yaa ngi dégg le président muy wax, le président du bâtonnier, que aussi il faut ñu organiser concours barreau bi. Comme ñoom bâtonnier ñoom prérogative pour def ko, mais nag consulter le ministre de la Justice, ñu organiser ko nu mu gën a gaaw, parce que am na ay milliers, pour employer ces termes, de jeunes diplômés yu taxaw di xaar am seen diplôme, te seen rêve nekk embrasser aussi métier avocat. Mu nekk benn profession libérale boo xam ne dañ ko woon di ubbi. Boo demee ci yenn pays fu mel ni France, soo amee sa boo nekkee docteur en droit rek, mën nga exercer. Comme ku ubbi sa boutique jaay, sa bopp ngay defal. Kon boo nekk avocat, yow sa bopp ngay liggéeyal. Pourquoi ñu barreau bi tëj concours bi ba nga xam ne tey dañ ko organiser to ay at yu bari duñ ko organiser? Gis nañ président bi aussi di leen ñaax ci loolu. Mu nekk lu am solo. Et encore une fois di leen féliciter ci mesure am jël nañ ko ci wàllu xëy ndaw ñi. Et di ñaan mu nekk lu sax ñu biral ko daal.
En tout cas, xëy ndaw ñi moom fi mu nekk nii mu ngi dox ay jéego. Ci benn côté.
Ñu ngi dox ay jéego daal jëm ci, wax dëgg si Yàlla, mënuñoo occulter loolu. Boo waxee rek di nga seetlu que ni am na ay pratiques yu doon am. Am na rupture bu amorcé wu. Loolu nag résultat yi lu ñuy xaar dans l'avenir la. Mais nit ñi demandé ñu faveur. Li ñu demandé juste ñu jubal.
Ñu jubal.
Bu ñu jubalee nga xam ne mérite la ñëpp di fayeeku. Mu bañ di nekk yaa ma neex ak aussi loolu.
Affaire yaa ma neex.
Ndax réew aussi bu ñu ko bëggee defar, surtout ci yenn secteurs yi. Ndax Sénégal, képp ku nekk Sénégal rek mérite nga am salaire, mérite nekk fonctionnaire. Mais nag bu ñu waxee concours wala ñu wax par exemple examen d'entrée, on doit prendre les meilleurs. Doo jël ay millions yu bari def ko ci nit. Primaire fayul jàngam, secondaire ba université, nga koy ba ko fa dem jëli koo xam ne te amul diplôme.
Amul diplôme.
Et am terme ñu employé très souvent, s'il y a autant de diplômés sans emploi, c'est parce qu'il y a aussi pas mal d'employés qui n'ont pas de diplôme.
Waaw waay.
Aussi diplôme sax Bon, présomption de connaissance la.
gën a yomb.
Mais compétence bi sax daf ko laaj. Nga jël nit teg ko foo xam ne te amul ci benn compétence, moo waral yu bari di xew. Et pour aussi am lu ma yokk ci loolu, bu fekkee bokku ci, ñu war a gën a ñaaxaat suñu fonctionnaires yi, surtout agent administration yi, ci patriotisme.
Parce que ñu ngi lancé ñoom it seen mot d'ordre, ñoom it ñu ngi yëglu.
Waaw, bon, loolu sax peut-être nag droit de grève moom ku ne am na ko ci ñaxtu peut-être wala nga kii loo xam ne say yelleef la. Mais day fekk nga def li nga say devoir par doo ko réclamer ses droits.
Absolument.
Te bu ñu constaté corruption bi am ci suñu réew ba sonal ñu tey ba ni ñu fini de 1960 à nos jours, c'est en complicité en grande partie ak suñu fonctionnaires yi. Parce que am na loo xam ne tey même boo nekkee ministre, même président, bu ci fonctionnaire jàppul mënoo ko.
Du baax.
Mais dans ce pays da ngay gis ACP wala benn DAGE boo xam ne moo tax moom sax moo nekk daanaka ki xam moo facilité corruption bi am. Nga dégg benn ACP bu ñu ne des centaines de millions voire des milliards moo ko fay sans pièce justificative. Kooku bu ñu jàppee ministre moom tëj ko 10 ans, moom dafa war am perpétuité.
Ah oui.
Parce que dépendre sax ci ministre en réalité. ACP bi peut-être mën nga nekk ci benn direction, dépendre sax ci directeur bi, da ngay dépendre directement ci ministre des finances. Même sa ministre de tutelle warul digal nga def loo xam ne nii jaaru ci yoon.
Déedéet.
Am na lu ñu la jàng, lu ñu tàggatoo moom war a liggéeyee. Mais en réalité dëkk bi li ko gën a yàq mënuñ ci génne loxo fonctionnaire yi.
mooy
Des fonctionnaires véreux peut-être lu ndaw lañ ci. Mais nekk nañ ci loo xam ne aussi def nañ lu doy waar ci li fi yokk corruption bi. Ba tax na tey jii audit yi ngi lancé nii, yaakaar naa ñoo nekk ñu ci nar a ëpp responsabilité. Mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon en complicité ak yenn politique yi, di dox ci ay malversation, ay njuuj njaaj, ba permettre ñenn ñi ñu dilapider suñuy ressources. Tax tey jii man je les considère que ñoo gën a nekk ay criminels que ñenn ñi sax. Parce que ki faat benn bakkan, mën nga ko wax que ni faat na bakkan. Mais ku jël ay milliards Ñaata hôpital ñu moon tabax? Ñaata nit ñooy dee ndax mënuñu faju?
D'accord.
Ñaata nit ñoo accidenté parce que tali yi baaxul? Kon ñooñu aussi il faut ñu juger leen. Il faut aussi bu ñu demee moom leer na ñoo ko def, ñu juger leen lu toll ni loolu ñu teg askan bi.
Macha Allah. En tout cas ñoom ñu ngi ci yoon bi jamono ji ci wàllu reddition des comptes ak taxawaay gi, jub jubal jubbanti gi. Samba, foofu lay ñëwee. Xam nga commencé woon nañu ko bii passé jëm ci régulation des deux roues. Jamono ji ñu ngi ci 3 mois yi matagul. Fan ngeen ci toll ak yenn écho ngeen ci amagum ci wàllu topp ak gunge? Yan papier la ñuy régler d'ailleurs? Ndaxte bu ñu waxee nañu jël bi gën a mag te mooy permis, te ku soxla permis ci yéen la war a ñëw d'abord, ndax ci yéen yéen a koy former ba mu war a mën a yaakaar, war a mën a am permis li koy permettre mu war a daw ci tali bi. Yéen fan ngeen ci toll ak lan ngeen ci déggugum comme écho, ndax gaa yaa ngi ñëw di bindu?
Waaw, sëñ Gallo, comme fi nga commencé ci wàllum deux roues yi. Xam nga ci départ bi moom bari woon na pëccxoo lool.
Trop.
Waaye yaakaar naa ni gars yi léegi ñi ngi dem di régulariser yu. Ndax wax naa la fi keroog rek ni làmb ji amoon semaine bi passé, man j'ai été témoin de case ba ba stade ba, ñëpp ay cag-cag lañu yor, ku ne yaa ngi supporté oto bu nu dab ñun supporté ñooy wàcc ubbi oto yi nangu ñu gars yi yor ñu yëgaat cag-cag yi dem. Waaw, ñooñu bu leen immatriculé wul noonu di xàmmee, il faut ñu immatriculer leen. Donc loolu man dama ci gën a encourager état bi, di demander aussi ñoom Assane, ñoom ñu gën a sensibiliser seen association bi, ñu xool ñi nga xam te ne ñëpp ñi ngi yëngu ci wàllu association bi, que ñëpp ku nekk rek dem uti kayit.
Li ci ñëw ak taxawaay.
Ni oto amee kayit noonu la moto war a amee kayit.
Yéen auto école bi seen wàll lan la ci?
Ñun auto école, ñun duñu defar immatriculation.
Déedéet.
Ñun duñu defar permis. Ñun nous sommes des enseignants au code de la route et à la conduite.
Formateur.
Dañ lay former. Ay école de formation la ñu yor, reconnue par l'État, ndax il faut ñu xam ci njëlbeen ki war a former nit pour mu dem defi examen pour am permis, lan la war a am. Dafa war a am carte professionnelle.
Carte professionnelle la war a am d'abord.
Waaw, te loolu examen la boo xam ne ministère des transports terrestres moo koy organiser. Da nga war a am registre de commerce, da nga war a am NINEA, ba pare def demande d'ouverture, ut oto boo xam moins de 10 ans la, ñu ñëw inspecté la, xool ndax bërëb bi nga nekk jaar na yoon wala jaarul yoon, ndax norme yi ñu soxla mi ngi fa, ndax oto bi nekk na ci norme, am na double pédale, ndax carte grise ba turu auto école moo ci nekk, ndax auto école carte grise ba turu nit du ci nekk, turu entreprise ba moo ci nekk.
Registre de commerce.
Maanaam ni ngay jëlee carte grise gis ñu bind ci propriétaire Gallo Sall. Non, non, man sama auto école mu ngi tudd auto école Vision Future, tur boobu moo ciy nekk.
D'accord.
Ba pare ci suuf ñu def ci véhicule auto école, kenn du ci def véhicule particulier.
D'accord.
Oto boobu nag soo ko mën a wàcc tali bi di jàngale. Mais dafa fekk nag Sénégal bi fi examen gëjee am depuis 2009 la. Am na moniteur yu dee ci diggante bi, am na ñu toxu, ñu voyagé ba nga xam te ne moniteur agréé bi yor diplôme boobu bareetul. Léegi nag man mën naa yor sama diplôme, waaye aw ma moyen ubbi auto école. Sëñ Mouhamed yor ay moyen am registre de commerce am NINEA am, ñëw ci man mi yor carte professionnelle bi, ñu lëkkaloo
Ok.
ubbi auto école. Moom mu nekk directeur auto école bi, man ma nekk le technicien. Donc maanaam ñun dañuy jàngale, mais xam nga Sénégal dañ leen war a sensibiliser, moo di que auto école du defar permis.
Auto école du defar permis.
Dañuy ñëw ci yow ne dama bëgg nga defar ma permis.
D'accord.
Su ko defee yow mi borom auto école bi yaa ko war a gindi, expliquer ko.
Waaw. Yéen da ngeen di orienté kon.
Waaw, expliquer ko ni ko nag.
Orienté ci wàllu orientation bi.
Te nit boo jógee di dem wuti permis, boo ñëwee ba ci nit ki di ut permis, dugg ci établissement am, am nga sañ-sañu laaj ko carte professionnelle am pour xam ndax kii, waaw, c'est un enseignant de la conduite.
Fa ngay wutee permis.
Parce que oto yi daw ci dëkk bi bari na de, teg panneau ci kaw te duñu auto école.
Trop.
Auto école day am numéro de référence boo xam te ne service des mines moo la koy jox. Man sama numéro de référence 026 la. Mais da ngay dox ci dëkk bi gis, te d'ailleurs loolu tax ñun actuellement dañoo porter plainte.
Yéen da ngeen porte plainte.
Devant le procureur de la République.
Yéen Yéenay ñan, yéenay ñan?
ñi nga xamante ne ñi ngi ci Facebook bi. Ñun ñooy l'amicale des auto-écoles et employeurs du Sénégal.
D'accord.
Ñi nga xam dañoo nekk ci Facebook bi, nekk ci TikTok bi, di publicité ay permis 60 000, 65 000.
Waaw, promo.
Promo yooyu.
Ah.
Ñooñu ñëpp kenn du ci auto école.
Ah.
Ñooñu ñëpp usurpation de fonction la ñuy def. Léegi nag ñun yooyu yëpp jël nañ ko nag.
Mamadou, li ñu war a jubbanti bëri na de.
Yooyu yëpp jël nañ ko nag ñun. Def ko catalogue. Def plainte devant le procureur de la République. Procureur def na ko soit transmis à la police centrale. Man, je suis le chargé de la communication de l'ensemble des auto-écoles du Sénégal, de l'AMAES.
L'AMAES.
Dem nañu gis inspecteur bi yor suñu dossier, man ak le président de l'AMAES. Mu demande ñu à ce que nañ ko indil auto école yëpp yi nga xamante ne sont en bonne et due forme, avec leur référence. Su ko defee ci lay ñuy commencé ñoom seen liggéey.
Ah, donc ni ñu réguler médias yi ci les médias réguliers, noonu la ñu koy defee ci transport bi, auto école bi, d'accord, waaw.
Donc dafa am base de données. Au niveau de Dakar, la région de Dakar, il y a 175 auto-écoles. 175 auto-écoles yoo xamante ne sont reconnues.
175.
Ñeneen ñi ngay gis ñuy daw ci tali bi, auto école kay. Nit Nit am ngaa sañ-sañ nag buñ la ne yow mi état reconnaître na la.
ay clando lañ quoi.
Man sama oto boo ñëwee da ngay fekk ma bind ci auto école Vision Future, numéro téléphone tant, adresse tant.
D'accord.
Ci bërëb bi laa nekk, mais nga ñëw rek yor sa oto di daw nii di jàngale, kooku usurpation de fonction la.
Kon
te bul la ci jàppee, ça va lay tëj. Ñun nag assainissement boobu la ñuy woote. Léegi nag.
Léegi.
Ñu ñëw nag ci wàllu formation bi.
Waaw, balaa ñoo dem ci Assane ay ca.
Ñun, on a demandé à ce que ñi nga xamante ni dañuy dawal deux roues yi, ñoom Assane seen association bi, nanu fexe dem gisante le directeur de la 3FPT, mu recevoir leen, ñu wax ko seen i mëbët. Parce que nag permis kenn du ko maye.
Déedéet.
État amul sañ-sañu maye permis bi. État sañ-sañu maye permis bi mu am mooy dalay boole 3FPT, nga dem 3FPT, 3FPT nii may naa leen permis, orienté leen ci ay auto école. Comme étudiants yi ni ñu koy defee, ñun dañuy jox ay étudiants, ñu orienté si ñun, ñu ñëw, ñun ñu formé leen. Ñun 3FPT moo ñuy fay.
D'accord.
Ñu defar suñu facture, yóbbu, defar sa facture d'acompte, sa facture définitive, def sa rapport pour wane yan jafeñ-jafeñ nga dajal ci yoon bi. Déposé ko 3FPT, 3FPT fay la pour que yii di ñëw ñu xool naka lañ koy defee. Beneen bi mooy population bi, encore une fois, dama bëgg ñu xam ne képp ku yor permis jëlee ko ci auto école.
Mais yéen ba nga baal ma Samba, mais est-ce que ni ngeen koy jafelee mooy waral Gala Daouda Sall mi nga xam ne xëy na benn 10 000 francs wala 5 000 francs la yor, mu dem xooli ci li gën a yomb wala raxas oto ba mën a dawal avancer arrière diggu, mu ne au lieu may dem di fay ay 75 ngeen di tibbee fu sori, ah loolu yëpp procédure boobu yëpp xaw a compliqué, nga dem jëli oto rek dawal teel a jël yoon bi gën a gaaw. Est-ce que du loolu bu ngeen ko xawoon a yombalal tuuti tamit du gën a yomb sama genre gi wala genre ak Mamour gi nga xamante ne tabarkàlla vélo sax mënuñu koo dawal, ñu daw dem defi formation?
Waaw, loolu mooy danger bi nag. Loo xam day lore, day reye, nga bëgg ko yombal. Démb rek, bërki démb, dama am ñaar ñoo xamante ne dañoo jógee Espagne, ñëw duut si permis. Ma wax leen benn prix, ñu commencé jooy. Man ne ko bi ngay ut permis Espagne ñaata nga fay? Mais j'ai payé 2000 euros. Ma ne ko 2000 euros, convertir ko en CFA.
Dalal.
Ma ne ko man laaj la 150 000 wala 200 000 ngay jooy, te bi nga demee ci tubaab bi mu laaj la presque million, nga nangu ko fay. Kon yéen tamit avancé lu leen réew mi, parce que man damay créer emploi. Donc man bu ma nit ñi fayulee li ma war a fay, du ma mën a fay samay emploi, samay employé, damay daal di tëj parce que dama war a fay ay impôts.
D'accord.
Donc il faut ñu comprendre ni 50 000 francs, 75 000 francs defarul permis.
Defarul permis.
Déedéet, mënoo ci am formation bi nga soxla, parce que dafa am ay nombre d'heures yoo xam da nga ko war a jàng ci conduite. Ka lay jàngal otom boobu demul taxaw ci station bi rek ñu solal ko mu dem.
D'accord.
Day jënd carburant chaque jour que Dieu fait. Imaginez kii jënd carburant chaque jour 10 000 francs. Calcule ko le mois.
Dara la.
Léegi nga bëgg ñëw mu yombalal la 75 000, 50 000.
300 000 de.
Mais duñ dem.
Duñ dem.
Léegi nag obtention permis bi ci laa bëgg ñëw.
Obtention bi, waaw, mu gaaw balaa ñu dem ci kii.
Obtention permis bi moo di que nit da ngay jàng code, jàng conduite. Gis nga code de la route, soo ko mënul, mënuloo dawal, ndax code de la route boobu mooy base bi. Te moniteur bi maîtriser wul code de la route, mënu la jàngal dawal. Mooy base bi.
Mooy base.
Donc man moniteur bi, dama war a dégg tubaab. Code de la route boobu, ma mën ko jàng ba am dégg-dégg bi, mën ko firi ci yenn langue. Man code de la route mën naa ko jàngale ci olof.
Mën ko jëfee. Très bien.
Dama koy jàngale ci olof.
Loolu am na solo.
Ba mu leer ci ki nga xam, parce que kiy ñëw di ut si permis, am na ñoo xamante ne tubaab rek lañ dégg, ñi olof rek lañ dégg, ñii alpulaar kese lañ dégg. Y a des interprètes booy defee examen. Donc loolu noonu, il faut ñu xam ko ba pare xam aussi que ni permis kenn ameewu ko ci auto école kese.
Fi mu nekk nii, permis kenn amateewu ko ci auto école kese.
Kenn amee kenn, non, du fi mu nekk nii de.
Fan lañ ko war a amee?
Voilà, xam nga dafa am loi boo xamante ne dañ ko voté à l'Assemblée bi Mansour Faye di nekk ministre des Transports terrestres. Ñu ne auto école obligatoire. Mais ñu jël document ba, président war ko promulguer pour ñu def auto école obligatoire. Ñu jël ko dëxëñ ko.
Ba léegi France xëddën.
France xëdën parce que dañoo ragal les transporteurs.
Dina am.
Bàyyi ma dellu si, ma yegg.
Ay ca.
Dañoo ragal transporteurs yi. Parce que auto école boo fa ñëwee, bu la jàngalee pare, boo demee examen. Gallo mi yow tey ma jàngaloon la. Bu ñu demee examen, yow rek yaay dugg ci biir oto bi, ñun la Gallo defal nangam.
Ñu di la noté.
Nga def ko. Li sax ñu am sañ-sañu bàyyi la yow rek ci biir oto bi. Ñun xam na ni lan lay jàngal, maîtriser nga ko.
Macha Allah.
Léegi nag mu am beneen examen boo xamante ne mu ñuy wax examen particulier. Boo ñëwee, yow da ngay dugg ci biir oto bi, moniteur bi dugg ci biir oto bi di la assister. Waaye léegi ki ñuy assisté ak ki ñu assisté wul, ku gën a ay?
Ak ki ñu assisté wul te muy
Waaw, léegi ki ñu assisté wul moo pare yor transport en ki ñu assisté moo pare yor transport en commun. Ki ñu assisté moo pare yor Njaga Njaay yi, moo yor car rapide, moom moo yor clando, moo yor taxi di ko dawal ci tali bi.
Doy na waar.
Jàngul code, jàngul conduite, këram la jóge, defar dossier, dem passé ji.
Te dañ ko war a assisté.
Ba pare mu am permis.
Allahu akbar.
Donc nanu bàyyi lu xew ci dëkk bi ñu ne auto école yi.
Ñu ne auto école.
Amul benn doomi aadama buy jóge ci auto école yor véhicule particulier ñu ne moo rey 10 doomi aadama yi.
Loolu dinañ ci dinañ ci def à suivre.
Wala moo rey juróomi nit yi. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Gallo, dama bëgg nit ñi seen xel ñëw. Ñu ngi wax ak autorités yi. Examen particulier boobu, ñun moom la ñuy xeex mu dañ fi, ñëpp di jaar ci auto école.
Merci beaucoup, dinañ ci ñëw. En tout cas mu ngi noonu, loo jàngul mënoo koo tari. Yenn saa yi tari loo jàngul, bu yàggee di nga jamaj.
Bu ma la si joxee anecdote, moo di que dama yor élève di ko jàngal, ndeysaan. Xam nga tali bi guddi gi dafa am ay dispositifs réfléchissants yu ñuy def ci tali bi qui rend visible la signalisation horizontale. Am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne ay dessin la, rafetal la. Xamuñu ni loolu dafay wax. Mu laaj ma ni ma lii la lay jariñ. Ma ne ko yow noo ko jàppee? Mu ne ma ah man de ki ma doon jàngal dafa ni ma su may dawal, su ma ci yéegee, xam nga weñ yooyu boo ci yéegee day def bruit.
Waaw, bruit.
Boo ci yéegee, booy waaj a nelaw da lay yee. Ma ne ko parce que kooku foofu la xelam toll. Or que ça rend visible la signalisation horizontale la nuit.
La nuit, macha Allah. Auto école sansam moo nekk noonu. Seydina Assane, xam naa ne dañuy daal di ñëw ci yow incha Allah ci wàllu xam ngeen ne borom deux roues yi ak seen taxawaay fi mu nekk nii laaj na nag ñu def set ak setantal. Fan ngeen ci toll ci wàllu sensibilisation bi par rapport ak lañ leen di laaj ci wàllu këyit? Yéen moom ràññee nañ leen ci, waaye fan ngeen ci toll ci wutin gi ak liñ ci jotagum ci éco?
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu association ACMS, association des clubs de motards du Sénégal. Sega Ndiaye président association bi. Man may membre fondateur Assane Moto Team. Te boo xoolee ACMS dafa regroupé club de motards yi nekk Sénégal, sportif ak garagiste yi yëpp nekk Sénégal. Tey boo xoolee wàllum prévention routière, ñun avant état bi jël décision yi, ñun dañu tàmm liggéey. Boo xoolee tey ñun ñu si ay presque 24 ans ci secteur bi. Chaque année dañuy am benn prévention bu mag bi ñuy def, sensibilisation bu mag bi ñuy def si sur le plan national. Boobu léegi ñu ngi siy liggéey, di encadrer jeunes yi. Comme man Assane Ndiaye, fu mu toll nii man ci garage laa jàngee dawal.
Parce que formation bi daa am ñoo xam ne dañuy dem ci auto école, am formation garage. Comme ñun, man étant mécanicien.
Pratique.
Muy sama spécialité. Ma xam la mooy moteur. Xam la mooy conduite. Nekk ci garage, damay jàngal ay xale mécanique. Di leen jàngal conduite moto. Di préparer ay pilotes yoo xam ne dañuy dem ay compétition internationale. Te si au niveau du garage lañ ko jàngalee. Tey mécanicien bi day am atelier boo xam ne day jàngale mécanique. Auto école bi am benn école de formation boo xam ne day jàngale code ak conduite. Sànq li muy wax noonu lu am njëriñ la par rapport ak transporteurs yi ak auto école yi. Parce que dafa nekk leçon boo xam ne daam noo ko war a jàngee. Signalisation yi da nga ko war a jàng ci tubaab wala ci arabe wala ci langue boo mënta dégg. Ci langue bi nga ko jàngee yow su nga ko mën a jàngalee keneen. Léegi tey mu nga ñëw ci benn garage comme man ma jàngal benn xale moto ba mu mun dawal moto. Kee garage taxi la nekkoon di raxas taxi. Jàngal ko dawal. Kee atelier bi mu jàngee car rapide dafa lang ba ñu jàngal ko dawal. Comme ñun suñu genre yi, Assane, ñun dañu teel am expérience xam ne xale bi may jàngal moto, su ma ko jàngalee moto ba pare, dama koy dem jébbal auto école bi. Parce que leçon boobu, code yooyu, signalisation boobu du sama domaine.
Dafa am beneen lecture bu nekk ci biir.
Voilà, dama koy jébbal auto école bi mu jàngal ko code. Mu passé permis ma ñëw. Moo tax ñun suñu élèves yi ñu jël, bu ñu ñëwee auto école duñ fa traîner. Parce que am nañ benn niveau bi ñuy am. Man mi di wax ak yow tey, am na moniteur auto école boo xam ne dafa am licence moto te maa ko jàngal moto sama atelier, te moniteur auto école la.
Macha Allah.
Def naa championnat national motocross, def ay rallye yu bëri, formé ay pilotes yu bëri, ba def ay courses internationales. Moo tax yi mel nii dafa baax, rencontre yi auto école yeeg garage yi si yëpp toog waxtaan, trouver benn consensus. Tant que loolu amul rek, secteur bi day am ay problème. Régime yi passé yooyu yëpp yi fi jógee yëpp, loolu la ñu échec.
Benn lëkkaloo bi diggante auto école ak Xamante ne garage yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a yëngu ci wàllu mécanique, ngeen di am échange.
garage yeeg yëpp. Waaw.
Di joxalante marché, waaye tamit am benn dimbalante ak jàppalante. Fu ngeen voilà, comme ni waaw.
Exemple, image bi ngay gis nii, Comme kii Benjamin Diop. Kii mi ngi jël deuxième place la jël ci catégorie MT yi. Kii à bas âge lañ ko formé ci vélo.
Vélo.
Vélo lañ ko yor ba mu nekkee xale. Mi ngi nii ay compétition circuit lay daw, day daw ay vitesse su 230 kilomètres à l'heure, 140 ci circuit boo xam ne 4 kilomètres 700 la def, 21 virage. Day dawal moto ba di ko dawal benn roue ay kilomètres ak freinage, mu nekk beneen niveau boo xam ne day dépasser conduite.
Loolu dafa laaj jàng.
Dafa laa jàng. Ñun dañuy dem ba am ay licence professionnelle. Licence dafa dawal am na ci fooy toll. Te comme tey boo demee fédération automobile.
Voilà, boo yor moto, li nga war a yor ci kayit.
Gis nga lii.
Lii lan la?
Lii licence bi ngay gis nii. Gis nga FIA bi ngay gis nii, cachet bi. C'est la fédération internationale de l'automobile. Da ngay am licence conducteur. Da ngay dawal ba am niveau booy toll. Da ngay continuer examen. Man tey bi may passé auto sama permis, auto école laa dem. Te ci garage laa jàngee moto. Mais auto école laa dem jàngi code, parce que code boobu jàngu ma ko, xaw ma ko. Lu mu wax noonu tam, c'est très important. Atelier yi, garage yi dañu war a lëkkaloo ak auto école pour ñu jàngal leen code. Parce que nit ki mu nga ko jàngal pratique oto, fekk xamul définition signalisation yi. Ay problème rek lay indi. Waaw.
La ki nga xamante ne mooy yor deux roues, yan papier la war a yor? Parce que gis naa la yor nga papier yu bëre bëre bëre.
Waaw, papier yi yëpp. Pour wan la nag tey
Boo ñu ko doon tënkal rek, ki yor deux roues war a dawal deux roues, yan papier yoo xamante ne minimum maximum lii war na ko yor?
Si gàttal dama koy commencé Si doomu aadama.
gàttal.
Buñ la juree rek da ngay am extrait de naissance.
Très bien.
Am na benn âge boo xam ne boo majeur da ngay am carte d'identité. Ni ngay amee carte d'identité noonu nga war a am permis de conduire. Mooy juddu nga, yaa ngi dox, da nga war a am code permis de conduire avant ngay dawal lii. Dootul dox, li ñuy dawal la. Dafa laaj permis. Pour nga am permis boobu nag, permis boo ko déggee diplôme la. Mooy da nga dem jàngi ba am examen code conduite, ñu jox la benn diplôme. Waaw, lii tey boo xoolee, sama carte professionnelle la boo xam ne si association bii laa bokk. Bi wane ne yow nit boo nekkee ci dara da ngay wane ne yow si li nga nekk Membre nga si.
Mu ngi nii. Macha Allah.
Waaw, membre nga si quoi. Moo tax jub jubal jubanti boobu nag dafa laal mécanicien yi, dafa laal transporteurs yi, dafa laal administration bi. Il faut tamit nit ñi am benn esprit de dépassement. Ñëpp jógandoo ànd ak régime bi liggéey. Secteur yëpp la laaj.
Léegi boo amee carte professionnelle, boo ko amee permis ba pare, nga am carte professionnelle, beneen ban boo xamante ne nañ la ko laaj boo demee ba ci tali bi, dinañ ne la ana sa këyit nangam?
Waaw, parce que moto bi ngay dawal da nga koy assurer. Boo amee sa permis de conduire da nga koy matriculer pour ñu mën la identifier, nga am assurance.
Assurance.
Tey mu nga jéggi benn boor tali, gis benn xale traversé ko, nga mbëkk ko. Nga amoo kayit, nga taal daw. Lor nga ay mboqam. Nga tiit. Boo amee kayit nag da ngay taxaw au constat, mu constaté sa assurance jël ko en charge.
Même bu fekkee yoroo dërëm sax, assurance dina la couvrir.
Da ngay am assurance.
Voilà, da ngay am assurance.
D'abord.
Waaw, da ngay sécuriser sa moto, sécuriser sa bopp. Assurance bi da lay dimbali ay daw yi ngay def yëpp, ba pare day tax ñu gën la respecté. Day tax ñu gën a respecté. Ba pare encore sa casque da nga ko war a sol.
Casque bi.
Da nga ko war a sol. Am matriculation. Ba pare agent bi nekk ci kaw tali bi, muy policier bi, da nga ko respecté. Mooy koo xam ne dafa taxaw pour sa sécurité. Bu la arrêté, contrôler nga nekk en règle, nga dem.
Wallaay ndeysaan.
Mais bu dee amoo këyit nag, nga nekk fi daw, jaru ko.
Jaru ko.
Waaw.
Macha Allah, en tout cas am na solo. Jërëjëf Seydina Assane Ndiaye, di ko jaajëfal bu baax ci wàllu taxawaay. Gis nga moom ay papier moom mu ngi ci moom. Voilà, moom mu ngi ay papier am Samba, comme ni nga ko waxee léegi. Mamadou Mohamed, en tout cas lu waay di yëngu da nga ca war a am Pastef, daf la ko war a jaral, parce que ni nit di amee carte d'identité, machine bi ngay dawal moom noonu la waree am carte d'identité, ndax ëllëg buñ ko sàccee wala buñ lay contrôler, ñu xam ne lii fii la dugg, fii la dugg, ndax ñaawtee fi bëri na. Moo tax initiative bi ñu topp ci, waaye tamit am ci gunge mu mesure d'accompagnement yi topp ci, ñu bañ ko jël noonu rek benn mu dem benn effet bu ne boum, après kenn dootul waxati lu ci jëm.
Macha Allah, Hadj Gallo, gis nga Hadj Gallo, am na états généraux de transport yi amoon yàggul, ñëpp loolu waxtaanee ba génne fa ay consensus. Xam nga l'état war a def mooy appliquer ko ak rigueur bi yëpp nag, parce que bu ko appliquer rek, li ñuy wax lépp dugg ci biir, te ko permis mu assainir secteur bi ba tax du ku mu neex mooy jóge ci ne day jàngale dawal, jàngale code de la route, di joxe ay di faciliter ay nit pour ñu amee permis, alors que jàng ko nekkul mesure, comme ni nga ko waxee sànq.
Ok.
Bu ñu ko appliqué mooy tax bala nga tegee ci tali bi di nga am kayit yi mu laaj. Kon li état war def mooy na ko appliqué ak rigueur, mais rigueur bi nag bala muy am na si jiital communication bu jaar, waxtaane ba ñëpp xam ne c'est pour bien faire, seen njëriñ de seen bopp. Day tax ba ñëpp ñuy daw ñu nekk seen sécurité, ak aussi mu garantir que li ñu yor nii kat am na lu koy sàmm, ba même ko tey nit jëloon sax, nañ ko mën a localiser ba identifier ko, dawal leen ko. Parce que aussi li am ci tali bi ci bari, ñàkk xam ko de la aussi da cee bokk de.
Da cee bokk bu baax.
Que xam fu ñuy accélérer rek, fu ñuy freiner rek, jël dawal, moo indi problème yi bari yi xew.
Dawal yi de moo fi bëri léegi.
Loolu moom bu ñu appliquer mesures yooyu rek dinañ ko saafara daal.
Macha Allah, jërëjëf Mamadou Mohamed. Assane, en tout cas c'est un plaisir, amoon nañ mbégte lool ànd ak yow tey ci bés bi matinal Marhaban Sénégal. Du ñàkk dinañ amaat yeneen i jotaay. Sa mbokki borom deux roues yi, message bi nga leen di lancer ak tàggoo bu dul tàggoo, incha Allah.
Waaw, mbokk borom dóor yi, maa ngi leen wax que ñu dem ut seen këyit, ñu dem régulariser seen machine, parce que loolu mooy yoon. État du Sénégal tam, de passage maa ngi koy ñaan xale yi yóbbante bi ñu yóbbante que 3 mois yi dafa gàtt, bu ñu ko mënee yokk ñu am temps wu seen moto. Am na si ñoo xam ne tamit dañu am difficulté pour légalisation, ñenn ñi ñu leen jaay moto yi gis ñu leen. Am na ci ay cas yu mel nii bëri ak ñoo xam ne détails yoo xam ne daal mën nañ créer yeneen atelier, yeneen rencontre, améliorer liggéey bi. Waaw, di féliciter initiative bi, kontaan ci waa rajo Asfiya bi yëpp. Waaw, kontaan.
Mais yéen, est-ce que yéen a ngi def ay activités pour sensibiliser aussi, daje ak ñoom, wan leen kayit yi ak ni procédure bi ñu war a jaar ba mën a am kayit?
Waaw, ñu ngi leen koy expliquer, parce que am nañu groupe WhatsApp yoo xam ne boo dugalee benn message day dem.
Très bien.
Au niveau national day dem fu ne. Mais secteur bi dafa bëri ay groupement. Ñii dañuy jaar nii. Ñii jaar nii. Chaque fois dama leen di woo pour ñoom ñëpp ñu nekk benn bloc.
Très bien.
Pour état mën a faciliter liggéeyam bu mu war bëgg def.
Incha Allah, jërëjëf Assane Ndiaye Daba Daaxe, comme ni ko Mamour di waxee léegi, yéen a ngi gis photo bi mu dugal noonu. Macha Allah, moom ku ñeme deux roues yi la, dafa gis mu yëkkati ponk la moto boobu noonu, taarkalla Assane, taarkalla. En tout cas Samba Sow Haj, yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci wuyu si bi, disponibilité bi ak pertinence bi. Tey dama njëkkanteeg waxtu bi, moo tax bàyyiwuma la nga développé ci li gën a fees ci bopp yéenekaay yi. Yow moom chroniqueur nga, waaw, moom day dugg ci biir, au fin fond des choses. Voilà, macha Allah, en tout cas jërëjëf ci wuyu si bi, Talibé Cheikh.
Waaw, di la sant, di la gërëm rek, di wax ni tey jii nag, comme ni ko Mohamed waxee, les états généraux bi mu amee, ñun ñi ngi fa woon avec notre délégation dirigée par le président Alioune Daffé. Waaw, mu def ci liggéey bu rafet. Xam nga pertinence mooy lan? Moo di que ngay wax, ministre ba ngay waxal di toog di jël note. Ça veut dire que la ngay wax kon mu ngi dugg ci bopp bi. Et on regrette. Ñu regrette noonu le fait que mu jóge ci ministère bi dem nekk président assemblée.
Le président assemblée, ndeysaan.
Am na si yoon yu mu tegu woon.
Waaw, El Malick Ndiaye, waaw, yoon bi mu tegu.
Commencé affaire yi commencé woon na leer daal.
Waaw. Ab di nga doon
Et sur ce, ñun doon def demande d'audience.
Daje nañu ak le directeur général des transports terrestres. Gisaguñ benn changement. Daje nañu ak le directeur des transports terrestres. Gis ñu benn changement. Def nañu ñaari demande d'audience ak le ministre. Kenn recevoir gul. Maintenant nous aussi, dañuy utiliser tous les moyens pour dem jàkkaarloog le premier ministre, parce que dafa mel ni dégguñu nu wala nit ñi soofantal, parce que on veut que les examens se passent dans les règles de l'art. Lu waay di am mu mérité ko. Ñu teg des critères d'examen yu wóor, ku def lii ak lii jàll. Gis nga critère d'examen, ba ci comportement da ci bokk.
Tout à fait.
Ba ci comportement doomi aadama daf ci bokk.
Macha Allah.
Te ñu fexe ni fi examen particulier bi jógee, nga xam da ngay jóge sa kër rek ñëw passé te doo jàng dara.
Macha Allah.
Loolu ignorance dëgg la. Waaw.
Message bu am solo.
Donc loolu noonu, ñun fi mu toll nii, dëgg fi Yàlla, on va aller à la vitesse supérieure.
Incha Allah.
On va utiliser bépp canal bu nu mën a am pour dem toog le premier ministre, pour que li nga xam voté nañ ko à l'Assemblée, muy l'auto école obligatoire, que le président de la République puisse le promulguer pour que ñu appliquer ko.
Ñu appliquer ko.
Su ko defee, police centrale bu defee liggéey mu war a def, dinañ mën a, nu ñu koy waxati, am na nu ñu koy waxati waaye pour daal képp koo xamante ne milieu bi bokkuloo ci, nga jóge fa.
Ñu segg ka.
Waaw, ñu segg la.
Seetantal lépp li nga xamante ne ñoo ci bokk.
Nga xamante ne vraiment, xam nga tey man ruus naa nekk nit ñëw fekk rek Gallo mu yor benn clando, ma ñëw fekk 1000 francs ni ko defal ma tour.
Waaw, dañ ko war a assainir de.
Xam nga loolu yooyu yëpp Dañu war a assainir le mot, c'est ça quoi.
Macha Allah. Dañ ko war a assainir. Voilà, dañ ko war a Macha Allah.
assainir le milieu. Donc ci loolu la ñuy taxaw.
Jërëjëf.
Encore une fois di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di xam ne on est disponible, ah.
Incha Allah, incha Allah.
On est disponible.
Incha Allah.
Que muy man, muy sama beneen collègue.
Incha Allah,
Koo ci mënti joindre rek, dina ñëw toog fii.
Incha Allah. Ce serait avec plaisir.
Incha Allah.